Nduroo gaay yëpp gën a neex.
Ñan ak ñan ñooy play?
Tey nag ñu ngi fi am ñi nga xam ne ñooy Blue Ninjas ak ñi nga xam ne ñooy Serekunda East. Tey ñoo nar a ñëw toj Aha.
YMCA. Blue Ninjas. Ay ninjas lañu.
Waaw, waaw, ay ninjas nañ laa leen wax de. Blue Ninjas ak Serekunda East tey ñoo nar a bombardé YMCA tey mu daanu ci suuf.
Ahan kay, loolu am na solo. Ma ne ko loolu am na solo. Bi nga xamee ne loolu yëpp moo xew fii si biir dëkk bi, lu bëree bëree bëri xew na fi. Gambia tey si basketball loon bi leen ñëw fii si fi nga xam ne nag moo nekk, fii mooy fan?
Fii YMCA, Fatou Samba.
YMCA.
Ku xamul yoon bi rek ne ko MDI Road, ñëpp a ko xam.
Ñu bari play neen fi. Sister, yow ñan nga support? Ahan kay. Kon nag mu ngo, match ba start na, ñu bàyyi gaay rek bu doon naka. Yow ñoo support? Yow dafa mel ni student nga de. Kontaan nañ. Waaw, ñu gis fi aas, gis fi ki nga xam ne mooy Sang, ñoom it waa Banjul leen. Xam nga ku xam waa Banjul xam ne gars yi si wàllum sports bi dañ si bokk.
Waaw, ma ne Fatou Samba, ku xam waa Banjul xam ne duñ jug si li nga xam ne mooy sport, waaye jamono juñ toll nii nag, yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, dafa mel ni ñu ngi commencé, dafa mel ni li nga xam ne mooy jump ball moom lañ nar a nekk di ñëw def si pour boo naree start li nga xam ne mooy sa basketball match. Kon donc dinañ wax suñ caméraman rek ñu gën a ubbi, ñu xool jump ball bi tey naka la nar a demee ak naka ñan ñoo ko war a commencé. Kon donc li nar naa
ne rek nga nuyu wante mbokki Joolaa yi, xam ne Joolaa yi tamit ñu ngi si bés bi. But before we go, we are just telling you this is a beautiful edition that has to do with basketball. A lot of people are always hesitant to say Gambia, people like football more than volleyball or more than basketball. But it's indeed that Gambians love basketball. So we are watching live and direct. So gaa yaa ngi about to start.
Waaw, dafa mel ni dañ taxaw pour national anthem bi.
Waaw, national anthem. Waaw, ñu bàyyi la rek nga waxtaan ci.
Assalamu alaikum, kanam kan ka cikar Gambian Talents TV ne maji kane mo jere na ama jag wo tate MDI Road tan ko ne ama YMCA. Wo jay tate kan programme je ko ne ama basketball. Kane te ni las man si bude mo kan jakko ni la ko. A ñiil a sek a ñiil ani fan tuku pour le pour wala fi sen tate talent sen ko ba de nen kurage ama basketball. Nen kurage basketball ko jope ko faga ko sofa sof mati Gambia ko ba ama talent nen jalo di am ko play kati ama basketball mo kana jal ko ba ka yiseno be ka yiseno mati ama a ñiil andi fan ani a sek ko tuku pour le pour tate ama MDI Road tate ama YMCA pour wala ko yiseno mo wala ko bajum tate ama di ama sport en kurage ama basketball mo kana ngi ci ba mi le tate ki baji ama Fat Samba ama Aji Bintu fana ko tata bin ko len kuregu wandi kaba jak tate ama YMCA MDI Road tate di fana ka fajat. National anthem.
Sing, sing.
Dafa mel ni ñii For the Gambia la ñu woy, ñu def nii rek dem ci kii di woy For the Gambia.
We pledge our firm allegiance, our promise you. Keep on, great God of nations, to the Gambia ever true.
Thank you, thank you, thank you. For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray. Loolu dafa am solo, Aji Bintu. Dëkk boo gis dafa am ñaan. Te it si wàllum basketball suñ dee ubbi, foog naa lu mel nii la gars yi di dee ubbee. Loolu dina am solo, ñu indi suñ commentator si, ñoom it ñu ñëw comment. Aji Bintu.
Ma ne Fat Samba, jamono juñ toll nii gis nañ ne li nga xam ne favorite part si biir match bi, Maymuna, mooy commencé start ni match balaa moo neex ñu am li nga xam ne mooy pour jump ball, ñu am li nga xam ne ñii di players yi ñu round ci biir, ñuy nuyoo wante, wane li nga xam ne mooy jàmm ak salaam bi nga xam ne seq nañ ko seen biir pour nag match bi gën a neex, gën a mun a am solo. Waaye fu mu toll nii nag neexaay bi yëpp, am na mag ñu bëri yoo xamante ne su ma toogee ak ñoom di seetaan basketball, lenn si biir luñ may wax mooy dara gënu maa neex ci biir basketball lu dul commencement bi fu ñuy defee jump ball bi. Fu mu toll nii nag, Maymuna, foog naa nag viewers yu bëri yoo xamante ne ñoo nekk foofu noonu ci biti wala ñuy toog si Facebook bi wala si YouTube bi nekk dañu seetaan, dinañ bugg a gis li nga xam ne mooy jump ball bi nga xam ne moo nar a ñëw daw jamono juñ toll nii, nga xam ne nag moo doon ñu bëri seen favorite. Maymuna, ma bàyyi la nga xuusal ma gaay si Joola balaa ñuy commencé jump ball bu fi nar a dem si.
Ok, ne manji rego mele tate tan ko nem am YMCA MDI Road tate am Gambian Talents TV wol ji pour le jar be kay Senu basketball am tournament in mindi yo konde ka play tate kandi ka play tutorati am Blue Ninjas di am Serekunda East ko konde ka play jata am tate am YMCA tate danya am national anthem no ko cima ko mo kan mindi kati mo famati Gambia ku kankan ko ku banje tan nya ko be jole ka commencé ak yomme am basketball am competition en manje yo konde kane tate tutorati am Blue Ninjas di am Serekunda East am tate YMCA. Aji Bintu, kon ma bàyyi la rek am comme que yow yaa gën a xam si wàllum yëf yi am li nga xam ne moo nekk basketball, nga mun ñuy wax si mbokk yi nga xam ne ñoo nekk di seetaan, ñu toog seen kër pour wax ñu lan moo nekk di happen fii ci am YMCA fii.
Jamono juñ toll nag gis nañ ne coach blow na whistle bi, ñaari teams yi ñu ngi ñëw daje ci biir digg bi pour ñu nag commencé li nga xam ne mooy match bi. Waaye balaa moo commencé nag, comme nu ma leen ko waxee rek, man jump ball bi Maymuna damay yóbbu fu sori, man day bégal suma xol.
Man li jump ball bi
damay fiixal Maymuna, ma ne dama bëgg nga seetaanal ma li nga xam ne mooy jump ball, nga seetal ma tey ki nga xam ne mooy ref bi su jëlee bool bi sànni ko si ko, gis nga nu mu koy dooree noonu, suma xol sedda na. Xoolal nu mu ko yëkkatee Maymuna. Ma ne xanaa yéen mi nekk di seetaan nag seen xol mun naa sedda tamit, ndax li ya tax ñu ne basketball pour fun, pour mun a bég, pour mun a kontaan ci sport bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci biir Gambia bi. Waaye nag Maymuna, ñu seet coach bi tey nu mu war a def. Gis nañ ki nga xam ne mooy Blue Ninjas mu ngi sega. Gis nga, Maymuna, xol sedd na. Kon dafa mel ni ñi nga xam ne ñooy Blue Ninjas mujjee nañoo jël bool bi buñ defee jump ball ci ñi nga xam ne ñooy Serekunda East. So match bi commencé na, ñu ne ko ne 2 points dugal na noonu. Kon loolu, Maymuna, waxal ak gars yi.
Ñen ñoo dugal li am ñi nga xam ne ñoo nekk am Blue Ninjas, ñoom ñoo njëkk a dugal li nga xam ne moo nekk am goal. Waaye Aji Bintu, soo seetee fii, soo observé, points dugal nañ 2 points, am na li nga xam ne moo nekk 2 points. Jërëjëf Aji Bintu. Waaye soo seetloo environment bi fii, gis nañ li nga xam ne ñoo nekk si am team bi tamit ñu fi, waaye am gis nañ fi am ay maybe ñu nekk di play seen mbokk itam am ñu fi pour am wan la li nga xam ne moo nekk am support bi. Kon ne wax ne comme am in everything li nga xam ne ñun ñu ngi ko def as Gambians, war nañoo support each other pour am ñu mun a gis ne ñu mun see gis suñu boppa bu bëri, because ñu bari foog nañ ne comme Gambians amuñ when it comes to am talent ak yooyu ne, waaye ne wax ne fii soo fi xoolee ay ndaw kese ñoo fi nekk di showcase li nga xam ne moo nekk seen talent when it comes to am basketball. Te amul si basketball, am na sporting activities yu bëri am young Gambians yi ñu ngi see involve, te gis naa ne ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax, Aji Bintu.
Waa Maymuna, loo wax doon na loo xamante ne am na solo trop. Su ñëwee ci wàllum sport, lu ci mel ni basketball, volleyball ak handball, ñu bëri dañ dee wax ne dafa dee ci li nga xam ne mooy ci biir Gambie. Ñu bëri luñ dee concentrate mooy football, wala sax ñu la ne Gambie football lañ gën a itteel, Gambie nii football lañ gën a bëgga. Waaye jamono juñ toll nii, ku gis fii nii wala gis fii nuñ toogee jamono juñ toll nii, nga xam ne corona bi sax moo tax nit ñi xala wàññeeku nii. Waaye bu du doon loolu, si sama yaakaar wala sama gis-gis, gannaaw ci ay tournament daf dee am, nit yi dinañ doon uppal yi ni Gambia basketball ne doon na loo xamante ne youth si bëri dañ ko dee play, te dañ si dee am fun. Loolu nag doon na ab free throw boo xamante ne ñi nga xam ne ñooy Serekunda East ñoo ko nekk di jam. Mu doon leneen loo xamante ne ci biir basketball la nekk, ci biir fun la nekk. Koo door rek mu am foul. Suma maas yi dañ dee yàkkamte nga jox ñu foul, dañ dem door fulu free throw nga xam ne bu yomba bi rek lañ dee bëgg a am. Maymuna, kon nag doon na loo xamante ne lu important la, façon yi di mun a am si biir Gambia bi, nga gis ne nit yi dinañ mun a gis youth si naka lañ fulalee basketball, mun koo jox doole, mun koo fulal ba yeneen youth si mun see engage. Nag doon na game boo xamante ne la daal, game bu am fula la, game boo xamante ne soo ko play da nga am fun. Man mun naa wax ne sax man suma boppa su ma amee stress ba ma ñëw ci basketball, Maymuna.
Yow sax ku la xool sax xam ne yow playkati basketball bu mag nga yow.
Non, Maymuna, bàyyi tooñ, man suma maas yi ñu ngi pre-nursery.
Yow ku xool sa sanse bi sax de dafa xam ne yow am playkati basketball bu mag nga.
Dafa mel ni ak nga xam foofu Serekunda East dañ lose 3 points yi, ñu ngi koo jam ñaari yoon, waaye dafa mel ni 3 points yi dafa càng si biir iya bi, nekkul di duga. Kon donc Maymuna, ma bàyyi la rek nga xuus ak suma mbokki joolaa yi, ñu gën a xam ni bëgguma nag tey kenn mu des gannaaw, ñëpp laa bëgg ñu bokk si cere bi, ñu doole ñeex rek gën a lekk biir yi fees.
Gambian Talents TV lañ wax, bàyyiñ kenn, Gambian yi ñoo ko moom. Am ne manji radio mena wol joy tate am YMCA MDR Road. Tan kambe am football, basketball tournament yanu manje am between tutorati am Blue Ninjas di am Serekunda East ko kondi ka play kambe yonum am basketball ay am tate. Ne mini la ko merege di ko wala faka jupe ko sosof mati ku Gambians ku baji talent ne jalo di kuweti am basketball. Kanto football e cewo jingole jingole ngole mo kambe am basketball. Wo depne sen Fatou mana ngonna am mikni am ko jala anya tate.
Waaw, jërëjëf, thank you very much, Aji Bintu. The match just started. The young men are here struggling. Everybody wants to be the winner. Everybody has Has something in mind that they want to be the winner. The two different coaches are here that sang, I mean, handball, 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 right? So coach a ngi nii, xaw ma coach nag nu mu tudda, coach, yow noo tudda?
Fodé Singate, I'm the YMCA head coach.
All right, Fodé dinañu join right now here on the panelist to moom tamit mu bokka si ñi nga xam ne ñoom ñooy def commentary. Coach moom dinañu help si li nga xam ne moo fay xew jamono ji. So it's not going to be easy. Coach, tell us which team and which team are playing.
And right now, Blue Ninjas in white, Serekunda is in blue. Blue Ninjas have a free throw. Amo on the line. He make the first shot. And my colleague will soon here, Yasin Bubjal, will soon come here. And the second shot is made. That was a three-point attempt. And the shot was missed, and Amo is taking his third shot.
Waa coach, gis nañ ne jamono juñ toll ni ci biir Gambia, ñu bëri dañ dem ba gëm ne li nga xam ne mooy basketball amatu fi doole. Li nga xam ne mooy football moo ëpp doole fi ci biir Gambia bi. Youth si si football lañ gën a concentrate than si basketball. Coach, yow naka nga gisee loolu?
Waa am, soo ko seetloo, football ëppul basketball doole. Dafa fekk ne journaliste yi ñoom football la ñu xam, xamuñ basketball. So ñoom ñëpp dañ concentrate ci football. Waaw, su fekkoon ne concentrate nañu tuuti ci basketball, dinañ gis basketball fi mu toll. Soo seetee xale yi, fuñ dem, fuñ mën a dem ci àddina si rek, mun nañ fa play. Waaw, loolu mooy li am.
Coach, nu mu ko waxee.
Serekunda, Blue Ninjas on the attack. Lamin Jobe made two shots and he's made it. Serekunda is on the attack now. You can see Blue Ninjas are playing zone defense. Is on the attack. First shot miss. Ball out of bounds. Serekunda is taking the inbound. Buba Wai to Gorgi. Dawda Silva dribbling. What he's going to do? To big man. Big man drives. Ball, steal ball. Amo steal the ball. Fast break. Pass it to Lamin Jobe, but intercepted by Lamin. Serekunda is on the attack now. Dawda Silva dribbling. Dawda pass. Big man on the shot. Shot miss. Rebound by Serekunda East. Big man rebound miss again. Ball with Pa Musa. Pa Musa still attacking. Ball out of bounds. Ball to Blue Ninjas. Blue Ninjas attacking from right to left. Lamin Jobe with the ball. Pass it to Amo. Amo take a shot. Three miss. Blue Ninja foul. Number 6. Number 6 foul. 8 minutes 44 seconds to play. Blue Ninja 7, Serekunda East 2. Serekunda is on the inbound, but ball intercepted by Sori. Fast break to big man. Big man on the attack. Make a layup and that's a basket, 2 points. Okay. Serekunda is on the attack. Fu mu nekk nii, mbokk yi, Serekunda East ak Blue Ninjas ñooy play. Waaye Blue Ninjas ñoom ñoo di jiitoogum. Waaw, Blue Ninjas ñoo sol lu weex, Serekunda East ñoo sol lu blue. Mbaadiŋ Mandinkoolu, bii ɲiŋ fair, basketball fair meŋ be jaŋ, Bulla fair leŋ, Serekunda East aniŋ Blue Ninjas, i ka a fo miŋ ye Blue Ninjas. Ɲiŋ Blue Ninjas wolu duŋ karamunto dindiŋolu le mennu ye a loŋ ko kabiriŋ dindiŋmaa le ye ɲiŋ kafoo loo, i be play kaŋ doroŋ i dammaalu. Fo saayiŋ itolu le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye basketoo noo ɲiŋ saatoo kono baake. Tournament o meŋ tambita, itolu le taata nuŋ final i niŋ Serekunda West, bari Serekunda West le ye win wo to. Bii fanaŋ i fele i be semi final play kaŋ i niŋ Serekunda East. Waaw, now Lamin Jobe with the ball, attacking from left to right. Lamin Jobe on the attack, but steal by Dawda Jobe. Dawda on the attack, 3v1. Ball miss, rebound by Big Buba, number 8. Buba make the shot. Now Serekunda West on the attack. Lamin Jobe with the ball, defend by big man. Lamin Jobe still dribbling. Foul. Defensive foul, number 7. And now you can see that the teams have Made a lot of foul during this first 12, 4 minutes. You know, Serekunda East have four fouls. Blue Ninjas have one foul. Now, on the scoreboard shows that Serekunda East have five fouls. Blue Ninjas have one foul.
Waa coach.
Now this five foul, whenever Serekunda East made a foul, is there going to be a two shots?
All right, coach, right now ñu bëggoon a xam rek lan moo nekk di go on, ñaata ñaata la gaay demee?
Waaw, fu mu nekk nii score si dafa tight trop. Ñu ngi demee 7-6.
7-6.
7-6.
Ñoo am 7.
Serekunda, Blue Ninjas ñoo am 6.
Waaw.
Serekunda East ñoo am, Blue Ninjas 7, Serekunda East 6.
Waaw, Blue Ninjas 7.
Waaw.
Serekunda East 6.
6, waaw.
Ahankañ.
Waaw, dañ dégg basket moom. Am na foo xam ne soo score ci biir, 2 point la. Am na foo xam ne soo fa taxawee, yow kenn yaa fa taxaw, suñ la fawlee, soo dugalee boobu benn la. Soo taxawee ci gannaaw line bu gudda bi bu ñu réedee nii ci gannaaw, boo soo fa sutee, su duggee 3 point la. Waaw, pour nit ñi ñu xam rek. Suñ gisee score si yokku, ñu xam ne 3 point la, 2 point la ak 1 point. Waaw. Fu mu nekk nii soo seetloo Serekunda East am nañ five fouls, Blue Ninjas am nañ benn. Waaye nag léegi Serekunda East saa ñu fawlee rek, Blue Ninjas dañoo dem ci free throw line bi. Comme fu mu nekk nii boy bi fi mu taxaw kenn du ko charge.
Waaw.
Basket bu mu score foofu rek benn 1 point la.
All right. So ba léegi.
Léegi Blue, waaw, Blue Ninjas ñoo nekk nii di shoot free throw, waaye Lamin Diop miss na ko, miss na first shot bi.
Waaw, kon coach, suñ xoolee si scoreboard bi tam ñu ngi gis si diggante score si ñu ngi fa defal ñi nga xam ne ñooy Serekunda East 5, ñi nga xam ne ñooy Blue Ninjas ñu ngi leen defal 1. So loolu lan la signify?
Waaw, loolu mooy foul si. Da ngaa gis ne Serekunda East am nañ five fouls, Blue Ninjas am nañ benn foul. Loolu moo tax léegi Serekunda East foul bu ñu foul rek, ñii dañoo am free throw, muy offense muy defense, saa yu fa gaay foulee rek dañoo dem ci line bi ñu shoot. Loolu la ñuy ooyee over the limit.
Over the limit.
Over the limit. Warloo am more than four fouls in basketball.
Ok.
Waaw. Lamin Diop, 3 point attempt. Basket miss. Rebound by Sori. Gorgui on the attack now for Serekunda West. Now Yasin Jobe is, Yasin Bubi is here to come and save my life for me. Yasin, you are in charge now.
Commenting and talking about basketball is currently happening in society, how basket is going, how people see basket.
Waaw Yacine, segam nag ko jox na la li nga xam ne mooy maygam, dañoo gën a continuer ci biir rek. Yaa ma gën a xam, yow yàgg nga si biir basketball te bu yàggut rek gis nañ ni nga fi mel. Ñun jigéen mi nga xam ne ñoo nekk di play basketball, ci ki nga xam ne mooy Yacine lañ nekk di xool, ñun mi nga xam ne ñooy ëppa doole ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fii si biir Gambia bi di play basketball, most especially biir YMCA. So yow Yacine, naka nga gisee basketball jamono juñ toll nii?
Asalaamaaleykum. Fi mu nekk nii moom, alhamdulillah, alhamdulillah, although dañ dee am obstacles, looking at where we've started and where we are now, it's a lot of progress, I must say, because there was a time before this Pa Modou Sarr tournament commenced, I heard they sat for like almost 10 years amuñ basketball. That's when they initiated this Pa Modou Sarr tournament, doing it for a late basketball player who was very disciplined and has been said by a lot of his former players, his former teammates rather. Fi mu nekk nii daal, alhamdulillah, because then amuñ woon ay jigéen yu bari yuy play sports bi, and right now I think we have five female teams and then 10 male teams participating in the league, which is a great progress.
Waaye Yacine, loolu doon na loo xamante ne doon na lu important torop. Naka nga gisee basketball si Gambia jamono juñ toll nii?
Jamono yuñ toll nii, well, ñun lu ñoo expect lay wax, ñun lu ñoo expect pour dunda fi mu nekk si basketball, because dañ si yàgga dunda. Man mi wax ak yow right now, I will be celebrating 9 years of Being a basketball player in the Gambia. So lu ñoo expect right now moo nekk to be more exposed. I mean, nekk di compete internationally when it comes to 5 on 5. Although we've started 3 years ago with the 3 on 3, we've been sent out to compete internationally, both male and female. And looking at how we've been participating, it is really encouraging if we have the moral support, the motivation, which is all based on the preparation of what we are going to do daal. So ñun lu ñoo expect moo nekk more exposure, ñu gën a grow the game, ñu live ko with standards. Game bi daal, soo gisee ñi ko bugg a bari na, because soo gisee turnout bi dee am suñ ne test game wala these tournaments, daf dee eye catching. So dañ si war a gën a jox boppa daal, being a sport and a very interesting sport for that matter. Mu nekkul bas football rek a important and recognized. A lot of people, waaw, because ñu bari boppa buñ joxee mooy pour football. Te basketball is another interesting game boo xam ne, waaw, just watching you fall in love with the game and want to play as well.
Aji Bintu, Yaasin mi duma ko bàyyi mu dem. Yaasin, dama bëggoon a xam yow fan ngay support.
Man fi ma support nii fi mu nekk tey, jox nga ma headache nag. Jox nga ma headache, jox nga ma headache bu mag.
Non, tey moom balaa ngaa dem danga ñoo wax tey ñan nga nekk di support ni waxuloo ma na nga jógee si kër bi nga ñëw ba fii nii tey. Yow la support.
Actually dama late, waaye normally si table bi laa dee nekka. So tey daal being there doo dee am ko support. Waaw, because da nga war a neutral. But léegi jox ngeen ma headache. I'll just say if this basket's in, I'm going for Blue Ninjas.
Whoa, whoa, whoa. So Yasin, you're going in for anything depending on the basket that Kon fii nii la am right now on the scores, ñu ngi am ñi nga xam ne ñooy Blue Ninjas, ñu ngi am 16, and Serekunda East ñu ngi am 6 still.
Yeah, definitely.
Wow, wow. I mean, Aji Bintu, this is quite amazing. A lot of people are watching, and I believe they're like, "Oh my God, the numbers are just changing." Yes, this is what they call basketball. In basketball, they believe in real, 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 real work. So it seems Blue Ninjas are really, really, really working hard. Another goal or what? Huh? Another
It's gonna be a basket. Just watch. Just watch. Yeah. That's a turnover.
Gis nga Aji Bintu, yow ñu indi Yaasin, Yaasin du dem, Yaasin yow daal toogal fii rek make commentary.
Ma gis nañ fu mu toll nii, xam naa ñu bëri ñu nekk di seetaan dinañ nekk di wax naka lam fa demee, because in football dañ dee gis one goal determines just 1 point and so, and fii nii ñu ngi am 16, ñu ngi gis fii nii 06. Ñu bëri xam naa dañ nekk wala moo tax ñu ngi maintain 6 bi ba tey, and these people are going up to 16. Comme coach nu mu ko fi waxee woon rek, it depends on the point bu mu taxaw mu shoot. Te foog naa Yaasin, yow mi nga xam ne yaa gën a yàgg si field bi, you can buttress more on the scores, on how it goes.
Yeah, concerning the scores, you know, you have 2 points. That is a point made in the red line. In the outside the 3-point line, that is the semicircle you're seeing outside, the bigger one. But moo dee determine the 3 points made by somebody. So loolu la rek, and you have the free throw as well. That is if you are being fouled while attacking the basket. Su fekkee ne dañ la foul fekk yaa ngi jël sa steps already going to the basket, then you will be awarded two free throws. If the basket didn't count. If it counts, then you'll be awarded one free throw.
Kon donc foog naa loolu doon na loo xamante ne dina tax viewers yu bëri ñu understand. Yéen mi nga xam ne nag yéen ak ñoo seetaan si Facebook bi live and direct wala foofu nga xam ne ci YouTube bi, ñu leen di fàttali rek ne YMCA lañ nekk jamono juñ toll ni di leen indil nag football tournament bi nga xam ne moo nekk di daw time buñ nekk nii. Yaasin, ma bàyyi gaay nga waxal ma gaay ban façon tournament moo nekk di am.
Okay, right now this is the Pa Modou Sarr tournament. It's a Pa Modou Sarr Memorial Tournament. Dañ ko daan def nag ay years back, but then dafa stop because dañ introduce on the National League. When that happened, all these other tournaments were kept on hold pour ñu mun a dem with the National League. Xam nga, you cannot be having two programs at the same time, which ñëpp benn family la. So moo dee waral, moo waraloon bu league bi dooree ñu ajoon ay memorial tournament ak yeneen.
Waaye fi mu nekk, Pa Modou Sarr Memorial Tournament, it was organized by his family members ak teammates yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak moom di play basketball. And fortunately for him, he had a scholarship to go learn more about the game and play college basketball as well. But tamit si biir loolu noonu, after gars yi jógee si seen benn game away, ñu ngee ñibbi, winoon nañ game boobu sax daanaka lañ wax. Waaye after buñ jógee foofu noonu, ñu am accident, car crash, and then he lost his life. Te ñëpp seede woon nañ ne he was very disciplined, which is why tournament bi bu mu starté, before ñu start daal the opening, they were all told about the passing muy Pa Modou Sarr ku waral lii tey. Waxoon nañ ne he is disciplined and this is why he has been celebrated this way.
Ok, Yaasin, ma laajte la, am na benn question bu mu la bëgg a laajte. Ama gis na ne yow jigéen nga, am ndaw nga, yaa ngi yëngu si li nga xam ne moo nekk ama basketball. Ndax si society bi amuloo ñi nga xam ne dañ lay toog di la xoññeñal, di la wax ne comme maybe amuloo soxla moo tax nga daal di dugg si li nga xam ne moo nekk am basket, because ñu bëri dañ fa ne comme fii li góor la, jigéen warut sa yëngatu?
Waaw, daanaka boobu dafa yomba answer because not just talking about basketball but sports in general, comme ñun suñ society bi nuñ ko dee gisee, most of the suñ grandparents yi wala suñ parents yu bari dañ laa discourage being a female child pour nga ne dangaa yëngu si loo xam ne góor yi lañ ko eeyoo, góor yaa ko eeyoo, loolu lañ foog. Waaye man mi, before nekkul ne basketball laa just go in for. I was a football player, a very good one for that matter. Waaye suma yaay moo daan play basketball and she always kept inspiring me somehow and motivating me to go for the sport. But always su ma ko daan seetaan si télé bi, damaa ne lu tax man may dem di bëre, because game bi noonu laa ko gisee woon. That's my perspective. Fekk man ko maa ngi amoon beneen buga buga, which was football. So pour mu xoolee basketball loo xam ne dafa neex, it was very difficult. So always su waxaan dam ko daan jox da def ne ko waa baax na, naa ko def, waaye yow xam nga ne football la. And then once being supportive, suma yaay, she was supportive. She's not those kind of parents yi nga xam ne dañ laa wax ne déedéet, doo ko def, lii yëfi góor la, dangaa dem di gaañ sa boppa, how about your virginity, how about you? Comme most of them loolu lañ dee gën a be concerned with, because dañoo jàpp ne am na movement yi nga def baaxut pour yow jigéen bi. Waaye man suma yaay, luckily for me, she was a basketball player. She loves sports. So moom daf ma daan motivate. I do not have anything loo xam ne I did not face yi nga xam ne other females so lañ dee face when it comes to doing sports or playing basketball for that matter. I got the motivation, the support I really needed, and everything came naturally.
Ok, kon yaa boy, fu mu munti nekk, am ñu ngi koo jaajëfal di ko wax ne am jërëjëf si li nga xam ne moo nekk am motivation bi nga xam ne boobu la jox Yaasin. Kon fu mu nekk ne Aji Bintu fu naa dafa am lu mu bugg a wax, kon ma bàyyi ko mu waxtaan ak askan bi tam wax leen lu nekk di
Jamono jiñ toll nii nag, Maymuna, xam naa ñu bëri dinañ seetaan ba si digga naan waaw, ñu ngi gis yuuxu yi ñu ngi bëri. Fu mu toll dafa mel ni dong yi ak 3 points yi dafa gën a sakkan si diggante bi. Ndig ñu ngi am ñi nga xam ne ñooy Serekunda East, ñoom ñu ngi am 12 point ba tey fu am, te ñi nga xam ne tam ñooy Blue Niggas ñu ngi ba 30. So dafa mel ni nag ñii di Blue Niggas dañ leen gën a bàyyi si gannaaw a gannaaw a gannaaw. Yaasin, yow nga ne ñoo supportoon sax.
Man, I did not even see the scores, but I said I was supporting the basket that went in. That was Blue Ninjas, and this is really eye-catching because they're both really good teams. I think they're gonna do something coming up the next quarter. I think they're gonna be working more on their offense and then fixing the defense as well. Because whenever these kind of things happen, it's not just about the scoring. It is about the defense as well. When you're not defending properly, you keep receiving turnovers or being scored upon. So loolu la.
Kon dog ñoo ko déggandoo, jamono juñ toll nii nag dafa mel ni defense bu ñu war a def moo xala bon, xaw ma ci big man yi la, xaw ma ci point guard yi la, because nag game bi mu ngi xala tough jamono juñ toll nii. 30 and 12 dafa sori torop. Pour ñu takulaat loolu dafa overla jël tam. It needs real hard work. Nit yi dañ dee wane football rek moo am hard work, but it seems like basketball, you give more energy than expected. You have a lot of struggle because nga dem si defensive bi, how long does it take you? And nga demaat si point guard si, the real struggle. Dafa mel ni there's nobody to relax, and still we finding it a very Very, very, very hard. Right now, 30 and 12, Yasin, I guess you're going to do a turnover.
Yeah, actually, talking about come how they're gonna come back after this deficit, this defeat, like 30-12 for this first quarter. Tell you what, you're gonna be really surprised. You see the scores turn. Instead of them increasing by points, you see the other team coming up and even might go past the 30 points.
Yeah, it's a possibility. Basketball, you don't trust any score. Da ngaa toog rek mu mel ni you just
You can actually be attacking and the next minute nga am turnover and that person in attacking moom mun na moo am a three pointer boo xam ne dafa very important si ñoom seen team bi, being the losing one at the moment.
So it's like we're not expecting.
You just have to keep watching. That's the game. You just keep
Okay, viewers, that's the game.
Yeah.
Waaw.
Keep watching.
Mbokk yi, si fu mu nekk ya, first quarter bi dem na, ndik basketball ñeenti quarter la. First quarter bi moo dem, quarter bu nekk 12 la. Léegi quarter bu njëkk bi, Blue Ninjas ñoom ñoo jiitu 30-12. Léegi ñu ngi dem si second quarter bi, 12 minutes la. Waaye soo ko seetloo tamit, basketball, saa yu ball bi génnee rek, dañ dee stop ball bi. Waaw, ñii nag, Blue Ninjas ñu ngi play fast break game. Waaw, ñii nag nangu ñoo stop seen fast break, stopuñ seen fast break yi. Soo gisee lii di am tamit, ñoom li ñoo sànni mooy moo xam ne du dee duga. Su duggee, su duggul rek, ñeneen dañ ko dee for rek sànni ko ci kanam ñu gaaw. Waaw, da ngaa seetlu ne léegi bu ñëwee second round bi, dinañ seen ndax ñoom dinañ jéem a stop fast break bi, waaw.
Waaw, dafa mel ni nag jamono jiñ toll nii, first quarter bi jeex na, comme coach nu mu ko waxee rek, four quarters la dee nekk, so we expecting ne the second quarter bi lañ nekk di play, so we have two other quarters waiting. Waaye nag lu coach wax doon na loo xamante ne am na solo trop. Ñi nga xam ne ñoo nekk di play fële, fast break lañ nekk di daw. Te ñii, they are not defending seen fast break bu nekk di daw right now, so it will be very difficult pour ñu control the balls that are going on. So it's like change of technique, 'cause things yi du doole rek, ba technique tamit mu ngi fa. Yacine, loolu lan la woon? Lu ko gis nii léegi?
That was a basket for 2 points scored by Pa Musa Top. Yeah.
So mbokk yi, ma di leen fàttali rek.
Ma laajte la, comme gaa suñ demee si first quarter bi, xanaa suñ paree dañ dee change first previous players yi nga xam ne ñoo nekkoon di play foofu ak ñi nga xam ne ñoo nekk di ñëw si second quarter bi, dañ dee change gaa wala?
It depends. Yow, it depends as a coach, because you can, with basketball, su la neexee yow coach bi mun ngaa play five nit for the whole game. Waaw, su fekkee ne ñu ngi laa jox li nga bugga, xanaa loo leen a change rek moo nekk su dee da nga need gaay pour ñu relax. Waaw, waaye basketball dafa neex si anam bi nga xam ne nit ki mun na moo génn di dugga as much as possible, comme mu des si coach bi daal. So yow mun ngaa rest because gis nga game bi amul taxaw. Yow sooy defend yaa ngi on spot, sooy offense yaa ngi on spot. So daf dee require a lot of fitness. Fitness boobu soo ko amutee da nga, comme ni ñoo wax ni right now, comme ñii seen fast break si, soo fitutee you cannot catch up with them. So you need to be fit and be organized on the defense pour nga mun a seet naka nga leen a mun a break down ne yow nga play gars yi li nga bugg a play.
Fa mel ni rek ñu fàttali viewers yi ne jamono juñ toll nii ñu ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct si YouTube bi aussi Facebook bi. Tey nag ni ñu wan leen fi nga xam ne mooy YMCA. Gannaaw wuute wu nu leen ko Fat Samba dee wax rek, jinax day bari pax, muus day bari ngeew. Moo tax nag dañuy dugg fu ne, indil leen lu ne. Léeg-léeg damay génn sax ñu ne ma: "Yéen waa Gambian Talents TV, ni ngeen bëree jinax, fu nekk ngeen dee dugga." Waaye tey nag ma ne leen jinax bi dafa amaat beneen pax tey. Dañ leen dugga si fi nga xam ne mooy YMCA. Ni gis nañ ne
Waa, two fouls. Two bi ban la? Kan moo ekkati two bi? Ref bi wala?
Two free throws.
Waa, two free throws la moo wane.
Gis nañ ne nag fi nga xam ne indi leen nag fi nga xam ne mooy YMCA pour ñu seetaan tournament bu mag bi nga xam ne moo fi nekk di daw. Ni gis nañ ne basketball doon na loo xamante ne nekkul ñëpp a ko dee wone live on media, most especially Gambia tournament suñ am yi doo dee toog ba nga ko gis online. Coach, tey bu ma ko laaj, ma ne ko: "Coach, lan nga foog ne moo tax ci biir Gambia bi basketball is so dormant?" Mu ne ma yëpp suñ journalist yi la.
Definitely.
Mu ne ma yëpp suñ journalist yi la.
Definitely, because
ñoom ñoo ko doon wone, ñoo amee. Mu ne ma journalist yi Gambia foog nañ ne Gambia football is the only thing we have. But we have basketball loo xamante ne you need strength, you need technique, you need to think, you need to put your energy, you need to be fit.
Doon na Yeah, du game bu ndaw.
Real IQ.
You need the real focus because loo xamante ne nekkuloo di noppaleku. You have non-stop, you're just running.
Sa brain bi dafa always War a work.
throughout. Everything have to work together. Kon donc li doon na loo xamante ne lu rëy la daal. Gambia war nañoo dimbale youth si nga xam ne ñoo nekk si biir sport bi. Suñu waxee dimbale youth si nekk si biir sport bi tamit, nekkut on football kese. Gambia foog nañ ne soo waxee sport rek, you only running for football and running.
Yeah, let's talk about the volleyball team for that matter. The beach volleyball people. They're doing wonders, and then they scored. They had the first gold medal for the Gambia.
Thank you. And loolu ñan ñoo ko dégg? Three quarter bi of the youth don't know. Most of them, soo leen laajte anything about volleyball, we don't know. Because of it's not on the status, media is not publishing it, and people are not giving it by support. But nag suñ toppee di def yi nga xam ne moo nekk di daw jamono juñ toll nii, it will make people more engaged. Te basketball nekk na loo xamante ne it's so catchy, daf dee engage most of the young people. Kon donc ñu throw leen back to the field and tell you what is going on. Gis nañ that big defense boo xamante ne moo nekk si ground bi foofu, bañ steal ball bi, yóbbu ko. Wow, that's a big turnover. Kon donc gis nañ ko,
Dafa scared. I don't know na dafa scared on pour ñu block.
No,
loolu, but I'm not seeing properly. But block bi la doon daw daal.
Block la doon daw.
He's tall enough to attack even with the block. I mean, look at his height. I wonder why, but that was a basket for the East
Xam nga block bi toll na la, Yacine, block suñ la ko defee daf la dee laa sa ci xool bi.
Waaye dafa métti, waaye yaa ngi play, keep the ball moving.
Yeah, because The team depends on that.
keep the ball alive.
One point can make a difference. Because léegi da ngaa gis game mu jeex sax, what is the point difference? One point.
Te daf dee heartbreaking su doon yow yaa ngi doon play. Tell you what, su dee yaa ngi play nga am that difference at the end of the game, like dang di yow as a player dang dee xoñoñ. Soo demee ba ngay sangu si nga ko gën a métitlu, dangaa start di reminisce about your mistakes yi nga defoon si court bi, ne had I done this before, then di kon win nañ ñun instead of them winning. So noonu la fa dee demee.
Kon nag ñu throw back.
Leena moom na xari Aji Bintu, can you just imagine? Yéen ñi comment yëpp, yéen ay jigéen ngeen. Te sometimes dañ doon wane jigéen ñi suñ commentalee góor yi, team bu gën a win moom lañ lay support. May mun a yow fan nga support? Parce que moom wax na fi mu féete. Xaw ma yow fan nga féete.
Te man gisuma woon score si sax anyway.
Gisuma woon score si de. Daal li si xaawuloo ko.
Déedéet.
Ah, so Maymuna.
Ah, man fu ma support fu mu nekk dinaa wax ne dinaa dem si li nga xam ne moo nekk am winning team bi.
Waaw. Loolu la woon ni.
Si li nga xam ne ñoo nekk am, waaw, si li nga xam ne ñoo nekk winning team bi fu mu nekk nii, si ñooñu laa bëgg a dem. So fu mu nekk dafa mel ni comme gars dañ dem si beneen lifin. Beneen.
No, that was a time out.
Time out.
Time out lañ dem.
Time out la team bi.
Suñ paree gars yi dellu si. Ok, so Yacine, ma laajte la comme am si biir fii ama gis nañ nga xam ne am nañ fi coach yu góor, ndax si seen team bi fii am ngeen ay coach yi nga xam ne jigéen lañ tamit?
Wow, like you see the winning team. Winning team, she's a female. And yeah, moo tax nga support ko. Wow, girl power. Wala women power. She's a female and she's a national team rep as well.
Kan la?
Awa, look at her sitting over there. Moom mooy seen coach bi. They've been together like since high school. Ñoom seen team bi. They recruited themselves during high school. Ñoom ñëpp Kotu Blue, Kotu school la gaay nekkoon.
Waaw, moo nekk Blue Ninja.
Yeah, mooy Blue Ninja. So they've been familiar playing around each other for a really long time now. That was a dunk.
That was a very nice one for that matter.
Definitely. So she's really hardworking and she has much respect and love for the game. If you see her play, you know that she's up to business. Definitely.
That was a block, Yasin, we were talking about over there.
Yeah. And it was
Wow.
Wow. And that keeps the game more interesting. I mean, the dunks and the blocks as well. They make the game look so interesting because you cannot be going and hoping to dunk on somebody and get blocked at the process.
Wow.
It's heartbreaking.
It's very heartbreaking.
Let's see what they're sharing about right now.
Te xam nga, it is very important. Soo bloqué nit, xolam daf dee tàng, daf dee bëgg a make sure mu gën a play.
Waaw.
Mu double up that to make sure that erase in people's mind. 'Cause suma maas da ngaa romb ñu la xool, hey, yow lañ block
Because definitely soo demee pour dunk, su fekkee ne yow yaa dem dunk, yaa ngi offend the defending team, su doon ñoom ñu ngi on fire, soo donkee seen kaw rek daf dee wàññi lu bari si ñoom. Understand nga? So dunk dafa important, and how it is done tamit moo gën a, ak block tam as well. Oh my God, suñ la bloqué moom it dafa mel ni sa safara.
Soo nekkee suma maas, sa safara daf dee fay, da mel ni kuñ ko fa nag doo mën dara.
Ah, seetaanal di nga gis mel ni ngay dem pour score, ñu block sa ball, fekk release nga ball bi pour mu dugga, ñu block ko.
So soo xoolee fi mu nekk nii, score si mu ngi diggante
18 and
37. Loolu am margin bu mag la.
Yeah, definitely.
Yeah, ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy
Naxam gis na li gaay di mooy you cannot be missing those important layups and expect to win. Lii turnover yu bon la dee nekka si team.
Yeah, te du nekkul turnover yoo xamante ne nit daf ko war di xeeb, because suñ gisee seen gap bi is too much as of now. We have 37 from Blue Ninjas and we have Serekunda is having 17, let me say.
The ball was well rebounded by Mbach Babukar.
So ñu gis fu mu toll nii daal, supporters yaa ngi start di kaas.
Waaw, ñu ngi start kenn di yuuxu.
Ñu ngi start di kaas fu mu toll, time bi la match bi
dañ war a xaw ma lan moo waral lii nag, waaye like I said before, teams yi ñoom ñaar yëpp they really good. Xaw ma ndax ñeneen ñi dañ nervous, xaw ma daal ndax Serekunda East dañ nervous, xaw ma moo waral lii.
Te xam nga soo jëlee match nga indi ko, daf la dee sonal.
Definitely, definitely.
Match, the moment nga def ko sa kaw boppa bi rek, soo ñëwee si biir field bi, no matter how you force, You will be like you're nervous or whatsoever is happening.
I can tell.
Sa brain bi moo dee
turn off. Happen na to man a lot of times. Waaw, dangaa play like ñu ngi laa score wala yaa ngi bugg a def better. So dangaa ne man lii maa ko def te dama koo def, dafa baax pour suma team bi, xam nga, like yaa ngi enu yëpp, yaa ngi teg sa bopp pressure boo xam ne kenn tegut la ko, and that alone daf laa hold back, dafa tax ni nga war a performer sax du dem. Yeah.
So yéen jigéen ñi, kañ ngeen di play?
Ñun mii, unfortunately, tournament ñaari just happen nii yëpp ñun bokkuñ si. I was interviewed, laajte woon nañ ma affaire yi, ñun lan lañ, ñun jigéen ñi naka la ñu gisee si sport. Well, dam leen dee wax ne ah, ñun moom ñun leftovers leen.
Yeah, that's what I always say.
Ñun after dañu dee try to fit in daal, mel ni dañoo baalal pour xëjal
daal. Xam nga lan la ngay ragal? Dañ xam ne if we play, we top them. Because we going to power empower each other. So loolu la ngay ragal, dama foog ne daal loolu la ngay ragal. Moo tax ñu dee bañ a soos si affaire yi.
Definitely, waaye hopefully league bi su dee dina happen, xaw ma ndax dina happen naat because of lockdown bi ñoo wax ni, xaw ma ndax league bi dina go ahead. Su dee dina go ahead, then hopefully we're hoping to play soon. Waaye past months yi moom, no basketball for women, for ladies. Yeah.
Just
xanaa test game, test game, test
game, training, test game, training. Loolu moo fi nekk ci ñoom.
Definitely.
So fu mu nekk nii da ngeen di am support from government or private organizations yi nga xam ne dañoo ñëw pour am ñu support leen ñi nga xam ne ñoo nekk di def li nga xam ne moo nekk am basketball am gym, because comme ni ngeen ko waxee rek, fu Gambia fii dañ focus more on football ak li nga xam ne moo nekk am yëfi daw bi, mooy volleyball bi ak li nga xam ne moo nekk am basketball bi, ñu bëri duñ si dee focus su bëri. So da ngeen di am comme support bi nga xam ne dañ di ñëw pour ñu jàppale leen si, especially yéen ñi nga xam ne yéen a nekk jigéen, yéen a nekk di participate in basketball?
Ñun loolu su doon am dinañu neex torop, but unfortunately no, we do not get anything like that of that sort buy jógee si nit, unless and until ñun ñu go out looking for funds. And even that being the case, most of the time we get turned down or suñ laa support su fekkee ne, you know, when you're going out for support, dang dee mun a state yow lan nga bugga. So at the end of the day, some people first dañu dee mun a jox ay shirts ak yooyu noonu, waaye loolu duy Daf, waaw, du mbir bi.
Du mbir bi.
Ba pare dafa jafe. Loo xam ne la soo sending out 10 letters, benn rek ngay get response. So loolu moom, ñun du ñuy am any support coming from outside ñi nga xam ne they are able, although dañ dee go out, xam nga dañ ne tamit soo nogut si doo am bunta bu ibeeku. Dañ dee def loolu, waaye xëj na tamit nuñ loovutee ak nuñ xamutee more of the game moo tax gars yi duñ dee mun a joxe noonu seen doole mbaate dara concerning it. Waaye Li ma dee wax rek, dañ dee war a suñ being exposed there with this media and everything like you guys just did today. Today we're having more of these during the league and everything. People dinañ mug di seetaan di gis ne, ah, there's another sport that is very eye-catching aside from basketball, volleyball, or other, aside from football, to be precise, aside from football. Te game bi dafa nekk game boo xam ne man si man soo ko seetaanee rek di nga am interest.
You love it.
Yeah, di nga si am interest. So su fekkee ne ñu ngi ko publicize, su fekkee ne ñu ngi ko génnee si télé bi, ñu ngi ko wax si radio bi, I think people will be more interested in knowing more about it, in coming to watch games, in spending their money in it daal.
Yeah, so ba tey suñ delluwaatee si scoreboard bi rek. Oh, that was a dunk, Yasin, which you were waiting for.
That was, yeah. I can see the rim shaking.
That was a heavy dunk.
Yeah, definitely.
So ba tey rek si scoreboard bi ñu ngi gis ñi nga xam ne ñooy Blue Niggas, ñu ngi ci 43.
20 points difference.
20 points different, and we see East ñu ngi 23.
And this is the semi-finals. I was expecting it to be more difficult.
harder than this And more of Waaye dafa mel ni tamit East ñu ngi try pour buckle up to see how best.
Definitely.
Waaw, loolu mooy lan. So it's like there is a difficulty over there. Man xaw ma lan moo jot waa boor boobu noonu.
Yeah, definitely.
Seen bool yaa ngi génn, xaw ma ring bi daf leen
Mu ngi génn rek, mu ngi génn rek, mu ngi génn rek kenn.
So let's
Xam nga ndax dañ relax tamit, I don't know why.
Probably.
Yeah.
Because players yi suñ relax sutee tamit, next game su ñëwee, their muscles will be tired. They will find it very difficult to work hard
Yeah, definitely. But they just made a point.
Yeah.
They just made a point. So I'm hoping we keep seeing this.
And that Yeah.
This is the semi-finals. It shouldn't be easy, like I'm saying.
Waaye dëgg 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 dëgg, naka la Blue Ninjas.
Yeah.
Gaa ngi keep up, ñu ngi gaañe fu mu nekk 44 point. Whilst ñi nga xam ne ñoo nekk East ñoom ñoo am 25 point. Waaye East tam ñu ngi ñëw. Na ma mën na moo change de.
Waaw, mun naa change any minute because this is basketball. Since yaa ngi am ball possession, you can keep rectifying your mistakes.
Coach.
Ma ne ko di
Coach mu ngi nii, ma ne ko coach mu ngi nii, coach. Kan moo gën a score goal yu bari?
Waaw, Serekunda Blue Ninjas ñoom ñoo njëkk a gën a score, ñu ngi score 44. Serekunda East ñu ngi score 25. 3 minutes, 3 minutes to play, 3 minutes 2 seconds. Waaye basketball nag, second bu nekk rek dafa count. Second bu nekk mun na indi jafe-jafe bu méttee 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 méttee. Fu mu nekk nii, li ñu war a njëkk a féete tawuta moom géew. Loolu moo fi nekk. Ñii ñoo jiitu, waaye match boo xam ne la dina métti trop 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 trop. Waaw, dama war a mënoon ne rek journaliste yëpp ñëw seetaanagum lii, yéen li ngeen enjoy, ndax ñoom ñu enjoy ko, ñoo xam ne basketball dafa bëri feeling, moo ëpp football sax feeling. Waaw, amul noppale ko, dem la rek, dem la rek, dem la rek, dugal na ko waat. Ok, jërëjëf.
Comme coach nu mu ko waxee rek, Yacine, basketball is a game boo xamante ne every second matters. Loo bàyyi gannaaw rek, lu you lose something. Comme lu ñu dee wax about life, anytime that goes, never come back. So it's the same thing as basketball. If a time goes, you
cannot get it back.
You have already
Moo mean ne, moo mean IQ bu ñoo wax noonu. You need it. You need to be mentally in the game. Da nga have to be alert. Yeah, da nga need to be focused because the more you're going up and down, the more energy you're losing, and the more you have to think. Te look at that stance, like, you have to think more while you're tired. Who does that? Moo mean ne you have to be intelligent to play this game. You have to be, your IQ has to be at the A+ level because when the body is tired, we're sure that there are a lot of things that you cannot do, especially thinking and trying to solve a problem. Because so it's like pour score basket, da nga xalaat bool bi fan la war a dem, bool bi su demee feneen ndax su ma ko joxee dina ma score at the crucial time. Because suñ demee si last second si, danga dee gis coaches yuy make time out, nga xam ne dinañ mun a wax su fekkee ne de ñoom ñoo nekk di trail behind. Su fekkee ne loolu dafa happen, then coach bi dafa oo teamam bi di leen wax naka la gaay di mun a amee point within that less second pour game bi mu jeex wala pour quarter bi mu jeex. So loolu su happen dafa mean ne yéen ñëpp seen boppay dafa war a start di gën a work, because lu coach bi wax loolu ngeen war a dem implement si biir pour ngeen am that basket.
Meaning yéen ñëpp da ngeen a solve problem. And su dee basket bi dugg na, that's the answer.
It's just like, xam nga, comme football, da nga ko dee play, da nga téye ball bi, you thinking who to pass and who to give you. But in basketball, there's nothing like that. The minute nga téye ball bi, call nañ la 3 seconds.
Déedéet, 3 seconds bi, I mean, 3 seconds bi moo nekk su fekkee yaa ngi si biir paint bi. Yaa ngi fa taxaw 3 seconds te amuloo ball bi. That's 3 seconds violation.
Waaye Aji Bintu, ma wax leen da am ñi nga xam ne ñoo nekk Serekunda East there, ñu ngi ñëw fu mu nekk nii, gars yi am neen 30 points. Te ñu ngi amee 46 points. 46.
Ah, 46.
Waaw, ñu ngi amee 46, ñoom ñu ngi amee 30 points. So comme ni nga ko waxee, chance bi mu ngi fa daal pour am ñoom tam ñu mu.
And they scored again. Score So lii moo laa woon ne basketball, as long as yaa ngi am time, you can do a lot of things.
That's another score. The ball is always on your court.
Yeah.
You always have to roll it as you want.
Anytime. Anytime.
So ñu leen di fàttali rek, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct si Facebook bi oo si YouTube bi. Képp koo xamante ne tam yaa ngi seetaan te nga xam ne nag am nga sa morom bi nga xam ne mu ngi nekk ci biti foofu te bëgg a basketball bu baax, mun ngaa share li nga xam ne mooy suñ link bi si Facebook bi wala si YouTube bi, ñoom tamit ñu mun koo enjoy comme ni ngeen koy enjoy ne. Kon donc coach, ñu bàyyi la nga dugg ci wax.
Comme ni ma leen ko waxee rek, basketball, second bu nekk dafa important. 3 minutes 20 seconds moo des. Within that 3 minutes 20 seconds yi, Serekunda East 24 points lañ amoon, waaye léegi am nañ 32 points. Soo ko seetloo, within 2 minutes score nañ about 12 points or 14 points si benn waxtu boobu rek, time boobu. So basketball time bi dafa important trop. Time bu nekk da nga ko war a contrôle, waaw.
Time bu nekk dañ ko war a contrôle. Maymuna, Maymuna, loo wax si mbokki angale yi?
Okay, come, beautiful viewers, we are watching Gambian Talents TV. We are broadcasting live and direct from YMCA MDI Road today. We are here to present to you the basketball tournament called the Pa Modou Sarr Memorial Tournament, named after a legendary known as Pa Modou Sarr, who was a basketball legendary. So that is why this tournament is named after him, in order to show our people, our local people out there and the people in the diaspora, to tell them about who Pa Modou Sarr was. And also, when you take a look at this basketball tournament, you see a lot of youth participating in the basketball game. So in as much as sports is concerned, I want to tell everyone that when it comes to the Gambia, we have so many potential, because so many people think that the Gambia, we are only good at football and when it comes to athletics. So that is why Gambian Talents TV, we are here to present to you, to show you everything that is happening in the Gambia here. But that's why we call ourselves the Gambian Talents TV, the people's power. Anything you need, we will show it to you. So we are telling our viewers there, we are broadcasting live from YMCA MDI Road. It is a game between Serekunda East and also Blue Ninjas. Currently, we have the Blue Ninjas having 46 points and the Serekunda is having 32 points. And when you took a look at the team, how the team is established, we have ladies also who are part of the coaching team. We have the coaching team, the coach of Blue Ninjas is a lady called Awa Fofana. So we are telling you, in Gambia, the youths are not lazy. When it comes to showing our potentials, we are 100% ready to show ourselves.
Maimuna, that is a 3 points that was just scored.
Yes, What is that called?
Over 3 points, you are just outside the circle, nga xam ne dafa overlap sori ak net bi. So if you make it there, you have a 3 point. It's the highest score that you can get.
Aha, aha, okay. You know, when you sit with amazing ladies, you got to see something new. So Maymuna, gars yi ñaar yi ñoom ñoo wanal ne ñoom daal ñoom ñooy waa basketball. Waaye fii la ñoo fekk.
And you're welcome to join us tamit. Soo leen bëggee mun ngeen a ñëw anytime.
Te bul dégg de Fass Samba bi daw rek la moo def.
Déggal ma loolu.
Fast break.
Definitely, definitely, Fass Samba.
Yes, kon nag Gambia yéen a ko gis, ki nga xam ne mooy Pa Modou Sarr. Pa Modou Sarr ndaanaan bu mag la woon si Gambia, waaye Gambia nag dañ dee fàtte ñi nga xam ne ñoo sampoon démba. Tey su lu mel ni basketball bi amee, ñu tuddee ko ko, fu mu mun a toog, fu mu mun a nekk, xelam dina ñëwaat ne am na lu ma bàyyi woon si suma dëkka. Nga dee ñu fàtte la dafa ñaaw, waaye nga dee ñu def lu mel ni basketball bi tuddee la ko, ngàcce ngaalaama. Kon nag this is what the Gambian Talents TV can do for our people. We will be all over just to show you what is happening.
So match baa ngi xaw a change de, fii mu ngi change.
Mu ngi really change, and this is what happens with basketball. As long as ball bi mu ngi move, oh wow. As long as ball bi mu ngi move, be expected to be surprised by yourself.
At any time.
Yeah, at any time.
Any given time.
36 points, ñu ngi amee 46 points.
Yeah, it's just 10 points difference.
Gis nañ ne 36,
mun nañoo ñëw at any time.
And 46. Te ñu ngi leen, how was the gap?
Wow! And that's another three pointer.
That's another. Dafa mel ni three pointer nekk di jóg time
Yeah, yeah.
It looks like strategies have been changed because ñi dem nañ ba xam ne the is recognize nañ seen fast break bi.
Waaw, waaw.
Te ñu ngi ko cover up, so they have to go for the 3 points.
Yeah, yeah, yeah.
Supporters feel disappointed that the 3 points have been missed.
Yeah, definitely. And the quarter just finished.
Yeah.
This is the first half, and it just finished. And we're looking forward to see a difference when it comes to the scores. Maybe it will be more interesting to look at in the next half, inshallah. Yeah.
Waaw, Maymuna, ma ne fàttalil gaa yi rek fan lañ nekk di seetaan jamono juñ toll nii.
Mu ne nga fàttali leen fan lañ nekk di seetaan.
Fu mu nekk nii dem nañ si li nga xam ne moo nekk am first half bi. Dem nañ si first half bi, ñi nga xam ne
Waaw, Maymuna, jamono juñ toll nii nag gis nañ fi ñoo xamante ne yàgg nañ si biir basketball bi, nekk nañ fa lu bëri, ñu doon ay mag yoo xamante ne war nañ ñoo mun a fàttale bu baax ci gannaaw. Nit mun naa wax ne ñun mi nga xam ne ñoo fi nekk ay ndaw, suñ demee ba si yàgga dañ dee fàtte ñi nga xam ne ñoo yëngaloon game bi, ñoo taxoon game bi mu jug bu baax. Kon donc damay bàyyi ki nga xam ne mooy Fat Samba, moom mu gën ñoo xuusal si biir rek, waxtaanal ñu ak gaay ñu mun a xam nag lan moo nekk ci biir field bi bu baax pour mu mun a feeñ. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy ndaw yu nekk ci biti, seen xel mun a dellu si waat, ñu xam ñan ñoo leen liggéeyal, ñu xam ñan ñoo leen indi si kanam, pour ñu mun a waxtaan ak ñoom, ñu delloo seen xel ci biir. Kon donc nañ gën a waxtaan rek, Maymuna, ñu gën a gis lan moo nekk ci biir. Kon donc dina ma lay dalalaat bu baax fii ci Gambian Talents TV. Waaye balaa may commencé, dama lay njëkk a laaj sa tur, nga baaxee ñu ko, noo tudda?
Maa ngi tudd Pa Modou Secka.
Pa Modou Secka.
Waaw.
Yow lan nga ci biir basketball?
Basketball yi tey bii nii bu ñoo play nii, man si organiser si la bokk. Waaw, man ak suma yeneen morom, suma ay mag, suma ay rakk ak yooyu noonu yëpp ñoo si nekk. Am na ñu nekk nag bitim réew, Europe, America, ak ñu nekk Gambia fii. Man nag si organiser si la bokk.
Si organiser si nga bokk. So yéen lan moo taxoon ngeen toog rek ngeen organise this tournament?
Waaw, lu tax ñu ko organise, kun ko organisal suñ benn xarit la, ku tudd Pa Modou Sarr. Maanaam fii ngay gis nii, fii la daan play basket, moom ak ay moromam. Waaw, play na basket depuis bu moo nekk xale, di ko play, di ko play, di dem school di play basket, bokk seen school team bi, bokk si ay team fii nii, YMCA, Serekunda West ak yeneen yeneen team yu mu bokkoon, moom ak ay moromam. Muy play nag ba Yàlla def mu tukki dem America, dem di fa pour dem pour yokk jàngam daal. Maanaam bu mu demee si dëkk bu ñoo wax Texas, fa la demoon. Bu fa demee nag, Yàlla def tamit mu continuer di play basketball si school bu mu nekkoon, mooy Navarro College, foofu la nekkoon. Bu mu fa nekkee nag, muy play di play, commencé di si am tur foofu noonu, mu commencé di bokk si team bi bu baax a baax, team bi commencé koo yaakaar ak yooyu yëpp. Mu am jamono nag, team ba ñu tukki si beneen boor si America pour dem play yi. Gars yi dem play ba pare, seen yoon bu ñoo ñibbisi, maanaam Yàlla dogal ñu am fa accident.
Si team boobu nga xam ne foofu la nekkoon di play, gaayam yi foofu, yaa ngi doon wax si sa biir wax ne dañ ko joxoon beneen tur. Pour for the sake of ñoo xamante ne ñoo nekk di seetaan, te tur boobu noonu mu doon play si beneen team boobu noonu, moom lañ ko gën a miine, 'cause we have the diaspora watching, te most of them might know him with that name. So si team boobu noonu, ban tur la ko gaay daan gën a ooyee?
Team boobu lu ko daan ooyee lu ëppa mooy Pasar. Pasar. Waaye nag si biir moromam yi dañ ko daan ooyee Grant. Grant, Grant benn basketball player la woon ku tuddoon Horace Grant, jamono ñoom Michael Jordan. Moom nag kooku style am la woon, mu jox boppam tur boobu ba moromam yi bari di ko ooyee Grant, waaye turam dëgga Pa Modou Sarr la.
Gis nañ ne tamit ba tey ci biir Gambia bi ay legends yu bëri lañ fi am. Gis nañ fi ay footballer yoo xamante ne footballer yu mag lañ, bëri nañ fi. Gis nañ ne tamit ci biir Gambia bi ba tey dañ fi dee am ay legend ñoo xamante ne dañ struggle for the country, make sure that we see the sports in front, make sure that suñ youth si ñu ngi mun a get in love with what is going on. But then at the end of the day, ñooñu suñ demee ba gaañu rek, ñu ngi leen sànni at the back of our mind. Suñ xel du dee demati si ñoom lu bëri. Waaye ñu gis ne tamit fii ba tey ñu organise tournament, ba tey ñu ngi koo fàttale ko. Why that? Lan moo leen motivate ba still now yéen a ngi ko def behind Yaman? What was special about him?
Waaw, lu ko waral nag mooy façon nit ku mu doon la. Dafa doonoon nit ku nga xam ne nit ñëpp la woon, nit ku Yàlla mayoon la si lu bare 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 bare, si lu nekk nag, si basketball, si yar, si jànga, si diine, si mun a demalante nit ñi, xamante nit ñi. Maanaam dafa nekkoon ku special si ay moromam ak ay mbokkam. Maanaam dafa nekkoon nit ku neex a bëgg tamit. Maanaam ku ko xam, soo ko miinut sax, da nga ko bëgg sa xol. Moom façon nit boobu la woon. Looloo tax nag bu Yàlla defee mu génn àdduna, mu naxari ñëpp nag, ñëpp méttitu ko, ñëpp ñu ko xamut sax, soo leen waxee affaire Pa Modou Sarr sax, seen xol du neex. Maanaam ñun nag, ñun ñuy ay xaritam ak ay mbokkaam, ñëpp jàppa si ne daal nekkul nit ku nga xam ne dañ ko war a mën a fàtte noonu noonu noonu. Foog ñu fexe rek am lu nga xam ne dinañ ko ko organiser, mooy basket, lu nga xam ne moom la bëggoon si xolam. Lu tax sax mu ñàkk bakkanam sax, basket si la bokk. Maanaam basket la demoon play yi ba ñàkk si bakkanam. Te nag su boobaa duñ ko defal justice su fekkee ne ñun bàyyi nañ ko noonu rek, la nasaxal lu nga xam ne moom loolu la bëggoon si xolam. Moo tax tey ku nekk def si dooleem, def si am-amam, def si time am, pas-pasam, def si lu nekk pour make sure ne foofu mu nekk noonu di luñ njorta ne mu nga arjana, tey dina yëg ne ay xaritam, ay mbokkam ñu ngi ko fàttaliku si lu nga xam ne moom la bëgg.
Yow soo déggee Pa Modou Sarr, sigam sa xarit la woon, te wax nga ne si sa biir wax soppe ñëpp la woon. Soo déggee turam ba tey, sa xel si lan la dee njëkk a dem?
Waaw, suma xel si lu moo dem mooy maanaam la cofeel bu mu amoon si ñun ak moom déggu bu mu déggu, maanaam déggoom ak pas-pasam rek, loolu rek. Man loolu gisuma ko si kenn si doomi aadama. Du lu ma wax si télé wala dara, waaye lu ma wax nii, su ma wéetee sax ak ñu ma waxtaanal, su ma wéetee sax, xam ne ne man benn wax bii laay wax si moom. Moom ak suma mag ku ñoo wax Pa Serigne, ñoom ñaar maanaam sax seen xaritoo moo gënoon a dëggal suma bopp sax. Moom maanaam family friend la woon si ñun, ñun ñëpp xaritam leen woon. Waaye nag suma mag bu ñoo wax Pa Serigne, ñoom ñaar daanaka ñooy morom. Moo kooku ñoo fi daan play basket ñoom ñaar. Ba Pa Modou dem America, moom Pa Modou Sarr dem America, fexe na ba suma mag boobu Pa Serigne fekki ko America. Bu ko fa fekki jee, ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg, bokk si benn lal bu ñoo fanaan ñoom ñaar. Understand nga? So maanaam moom nit ku nga xam ne la, emut si rek ne xarit la wala àndandoor la, waaye maanaam dafa mel ni mbokk la si ñun. Loolu la def si man. Ba pare dafa def si ñun, dafa yokk si yenn jikko yu baax yu nga xam ne si ñun suñ famille, ba nga xam ne tey fu ñu toll rek ñu ngi ut nu ko fàttale ko, ñoo fexe di ko ñaanal, ñu ngi fexe daal maanaam turam bu mu réer ba ay génération génération to come.
So léegi yow, ban motivation moo dee ñëw si sa xel? Segam sa friend la woon, he was a family friend, a close relative. Soo ko déggee history am, ban motivation la la dee jox?
Motivation number one lu ma leen jox mooy gëm, gëm si lu bari. First mooy gëm suñu borom, gëm Yàlla. Parce que noo ko gis noonu dafa def si man benn xeeti gëm bu nga xam ne tax na ba man tey maanaam like suma diine sax daf si play a major role. Understand nga? Xëy na ñu si télé am na lu nga xam ne tey su ma ko wax lu ma leer la war a doon. Understand nga? Parce que am na ñu ma seetaan di ko seede. Understand nga? Ñaareel ba mooy maanaam gëmloo na ma ne mun nga play sports ba pare di jànga, ba pare du la yaaxal dara.
So suñ jógee ci waxtaane kooku nga xam ne mooy late Pa Modou, Yàlla na suuf gën a oyof si kawam, ñuy dolli ay ñaan tamit ci ñi nga xam ne ñoo am loss boobu di family am ak friends am yoo xamante ne ñoo nekk foofu ca biti. Waaye suñ ñëwee tam into basketball ci biir Gambia jamono juñ toll nii, naka nga ko gisee?
Waaw, basketball moom maanaam nekk na sport bu nga xam ne fu mu toll tey si yoon sax waru foon a toll, parce que war naa passé fu mu nekk tey nii. Parce que game bu nga xam ne la gannaaw football tey, basket mun naa wax ne moo ëpp doole Gambia, waaye focus bi dafa nekk on football ba nga xam ne basket maanaam dafa mel ni daal joxuñ ko lu ci war. Understand nga? Tey lu mel ni tey ñuy cover basketball live on Facebook, on YouTube, tey lii is a big achievement si basketball. Understand nga? Basketball su fekkee ne mus naa am lii tamit, musuma koo gis man. Understand nga? Maanaam basket ñi ngay ñaan ñu nga xam ne ñoo ŋànk affaire sport, Ministry of Sports, government bi, all stakeholders, private individuals yi, basketball federation bi, ñëpp ñu ngi leen ñaan basket mu doon lu nga xam ne ñu dooleel ko, parce que xale yi bëgg nañ ko. Soo demee si school, school boo dem, maanaam lu si ëpp am na basketball court, te da ngaa gis xale yi di si play, góor a jigéen nag. Understand nga? You know, so maa ngi ñaan daal basketball mu nekk ak game mu nga xam ne dinañ ko jox lu ci war, support xale yi, parce que mun na indi lu nekk ëllëg. Understand nga? Su ne su dul sax mu produce ay professionnel wala dara sax, waaye xale yi maanaam bañ a nekk si mbedd bi rek, ñëw fii di play basket, you know, loolu rek dafa war a nekk lu nga xam ne ku nekk daf si war a jàppa. Understand nga? So basketball Gambia daal, dëgg la, fu mu war a àgg àggu fa, maanaam nasax na ak yooyu, waaye ba tey yaakaar am na, parce que gis nañ fi ay xale yu nga xam ne bugga nañ ko, te gis nañ ay mag yu nga xam ne tamit jamono buñ toll nii xam naa ne pare nañ pour jàppa si bu baax a baax. So ñu ngi ñaan daal ku nekk daal loolu mun rek nga def ko ci daal.
Ba tey gis nañ ne basketball doon na game boo xamante ne dañ dee am ay jigéen yoo xamante ne ñu ngi si dee engage, but soo seetloo the statistic, how it is going, di nga am feeling bi ne these ladies are being left out. Jigéen ñi si nekk di play amuñ support boobu noonu. Ba si tournament su dee am sax, boy yi nga dee gën a gis ñu nekk di play, but not the ladies. Fu mu toll nii tournament bi am na ba tey la semi final bi, you don't see the ladies playing. And the ladies ñoom tamit ñu ngi si bëgg a bokka, but tamit nit ki soo ko soosutee si ñankatang bi, soos du mun a jël rek mu soos boppam. So how do you people see that? Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si biir field bi, naka ngeen ko gisee?
Loolu dëgg la moom, parce que àdduna dafa dox dox bu nga xam ne léegi amul dara lu nga xam ne da nga ne lii pour góor la, lii pour jigéen la. Góor ak jigéen daal maanaam toll na fu nga xam ne léegi lu góor mun, jigéen mun na ko. Te loo wax dëgg la, jigéen ñi dañ leen bàyyi gannaaw tuuti, waaye nag dëgg la, understand naa ne tamit jigéen ñi tamit ñi ngi step up. Understand nga? Parce que su ma demee fii suma gannaaw nii, gis naa fi ay xale yu nga xam ne ñu ngi solu pour play basketball, ñu ngi push, xam nga, ñu ngi try ak yooyu, waaye dafa doon sport bu nga xam ne rek maanaam amul support bu mu soxla. Understand nga? Su amul support bu mu soxla nag, da ngaa gis ne lu tuuti lu fa nekk noonu, maanaam su ko góor yi jëlee rek, after lu see des du bariwaat. Understand nga? Waaye ba tey rek, you know, nañ dem ba ci kanam daal, parce que maa ngi gis ay xale jigéen ñu nga xam ne digga digga deserve nañ at least pour am a better basketball court, a better basketball materials. Understand nga? Ñu mun a ñoom it ñu yëg seen boppa si sport bi. Understand nga? Waaye nag ba tey rek mooy lu ma wax rek, you know, lu si kanam rawut bët daal.
So ban message nga am, final message pour viewers yi ñoo xamante ne ñoo ñu nekk di seetaan time bi balaa ñoo delluwaat ci biir match bi, Yacine? Ni gis nañ ne nag court bi mu ngi xala jax tamit lu ñu toll nii. So ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak viewers yi.
Waaw, jërëjëf Gambia Talent, def ngeen lu rafet, you know, def ngeen lu nga xam ne tey si media, maanaam soo leen ko ñëkkut a def tamit, you know, bokk nga si ñu ko ñëkk a def, you know, mooy ñëw cover basketball semi final, ñaari semi final tey, ëllëg ak final bi dimanche. Te nag ma dolli ci ne dimanche bii nii bési final ba si la bési birthday Pa Modou si boppam, on the 28th of February mooy birthday am. Su doon dunda tey, ni kon at bi la am 40 years. Understand nga? So maa ngi ñaan képp kuy seetaan nga sànni ko ñaan, you know, ñu continuer di ko fàttaliku, you know, ba pare di oo ñëpp ñu ñëw support basketball, ñëw seetaan si semi final yi ëllëg bi ak final yi dimanche bi. Final bi dimanche bi dina am doole trop, parce que, you know, den def lot of effort pour make sure ne tournament bi mu successful. So final bi dinañ make sure yëpp jaar yoon. Ñu ngi oo ñëpp, Ñëpp ñëw seetaan si, ñu munta ñëw, ñu nga xam ne ñu ngi abroad, ñu taal seen YouTube wala seen Facebook, Gambia Talents Promotion, ñu seetaan final bi, incha Allah. Jërëjëf, thank you.
Jërëjëf, ñu laa sant la gërëm bu baax. Kon donc ñoo ko déggandoo, jamono juñ toll ni ñoom mi nga xam ne ñooy organiser si, dafa mel ni nag gën nañoo def li nga xam ne moom lañ mën a def, sotti nañ ñeex comme nuñ ko mënee, def nañ safaay bi comme nuñ ko mënee. Kon donc dafa des si nit ñi pour ñu show up, ñu support game bi, pour ñu mën a gis nag mu change ko nit yi mindset buñ amee. Yaasin, ndax mu mun a change, 'cause it's a pity nga gis nit ki mu ngi struggle and at the end of the day there is less support for that person. So it doesn't tell well and it doesn't give much motivation. Kon donc ma bàyyi rek coach moom mu sànniwaat ñu ci biir field bi.
Waaw, fu mu nekk nii game bi ñu ngi second half, third quarter bi lañ nekk. Fu mu nekk third quarter bi 52-41 la. Léegi ñu ngi wax Halifa Sarr, Halifa Fall, one of the senior players in Gambia, koo xam ne mu ngi doon play ak Pa Modou Sarr. Halifa, kan mooy Pa Modou Sarr?
Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Balaa maa dem further, ma nuyoo, yeah, di nuyu Gambia bi yëpp, ba pare di kontaan si li ngeen teewee si suñ tournament bi.
Ok, ok. Su ko defee rek, Pa Modou, Mister, mën naa ñëw, ngeen dimbale ñu fële ne la ñu ngi am emergency, li nga xam ne moo nekk ndox mu ngi génn. Aji Bintu Ndaw, ñu bàyyi la rek nga interview ki nga xam ne moom it ku mag la si game bi, ñu mun a lijjanti fële ne la nga xam ne problème bu ndaw mu ngi fa am.
Waaw, kon nag viewers yi, dañuy continuer interview bi nga xam ne ñu ngi ko doon def, ñu engage ci nga xam ne mu doon na ko xamante ne moom tamit player bu mag la fii ci biir Gambia, waaye dama koy bàyyi nag mu introduce boppam. Nit nag du fi nekk nga doon nag ab micro day métti trop. Kon nag ma bàyyi la nga wax ñu sa tur ak sa sant.
Yeah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Halifa Fall la, one of the senior players in the Gambia. Pa Modou Sarr ki tax ñuy def tournament bi, yal na ko Yàlla yërëm. Bokkoon naa moom team ay ati ati at, play nañ fi. Maa ngi dellu di kontaan si seen teewaay bi fii ak spectators yi ak players yi yëpp daal. Yeah, 'cause game bi yàgg naa di ko play, waaye dëgga dëgga géej naa gis lu mel nii. Yeah, xanaa waaw, ñu sant Yàlla rek. Yeah man, kontaan naa trop.
So léegi yow, comme sa biir wax noo ko waxee, Pa Modou, li Pa Modou doonoon na ko xamante ne sa teammate la woon, bokkoon ngeen di play si lu bari. So yow lan nga ñu mën a wax si moom? Ndig dégg nañ ay kàddu yu rafet yu bari ci moom, bugg nañ yow tamit nga wax ñu loo xam ci moom.
Waaw, kàddu yu rafet ki ngeen dégg si moom nag, dara du si change dëgga dëgga, 'cause fii lañ daan trainer, yeah, ñoo fi daan nekka. Man maa moom ñooy woon the only players yu daan indi fii sajaada sax. Xam nga loolu moom number one thing la pour nga, naka lañ ko dee waxee waat si olof sax?
Seede ko.
Seede, exactly, pour nga seede nit ki si lu baax. Sa diine moom soo ko respecté, dañoo téene ku baax nga. Pa Modou Sarr respectoon na diineem, 'cause ñun ñaar ñooy woon the only players yu daan indi sajaada di julli fii nii all the time. Yeah, miss naa ko trop nag. Yeah, yal na ko Yàlla yërëm. Yeah, ñun Yàlla, ñun ñu fi des, Yàlla may ñu fan wu gudda, may ñu wér gu yaram, ñu toog ba di gis suñ doom yi di ñëw play same game buñ love. Yeah.
So moom naka la meloon si biir team bi?
Well, one of the most important boys la fi woon si team bi, yeah. 'Cause su fekkee ne am foog naa yow xam nga about basketball, right? Yaa ngi niru athlete sax, 'cause foog naa sutuma la sax. Doo dee play ball maanaam?
Damay YMCA.
Oh, all right, volleyball, right? Oh, okay, basketball. Oh, all right, xaaral ma change topic bi. Pa Modou Sarr nekkoon na si ñu gën a njaxlaf si team bi woon. Waaw, ñu daan gën a def work done bi, donc ci job bi, body on body, everything la daan def dëgga dëgga. Deewokat la woon daal, comme si ni ñu ko waxee si street language bi, deewokat la woon. Daf daan def well dëgga dëgga. Yeah, 'cause bokkoon na si ñu gënoon a njool, xam nga, ñu gënoon a ponkal ak yooyu noonu. So daf daan give all out. He was one of the best dëgga dëgga. Yes, I wish nii la ko Yàlla defee nag. Waaye I wish mu nekkoon fi tamit, xëy na daf doon gën a neex, waaye alhamdulilah, Yàlla moom lu mu def rek noonu la.
Kon nag ñu la jaajëfal bu baax. Ba tey rek askan bi ñu toonaat ci biir field bi, gis nañ ne time buñ nekk nii yuuxu bi mu ngi bëri, dafa mel ni nag saf-saf baa ngee gën a yokku. Kon nag ma xëcc ki nga xam ne mooy Yaasin, mais moom doon na fi suma naataango boo xamante ni understand na lu nekk si daw kaw field bi bu baax. Ma ne gis nga game bi nu mu nekk di demee time bi.
Yeah, definitely. So dama foog ne sax da ngeen miss block boobu noonu.
Oh, maa ngi fi waaye xel bi mu foofu.
Like, it was so amazing. Block boobu was so amazing, Halifa. Soo ko gisee, and then the passing, the number 8 moo block, and then later mu ñëw score the basket. So that was really great. That was great.
Ma Ne ko basketball boo déggee yuuxu bi bëri rek, xamal ne saf na. Loolu nekk a 3 points that was missed. Ba tey suñ demee si scoreboard bi, ñu ngi gis ñi nga xam ne ñoo nekk Blue Ninjas. Ba tey ñu ngi maintain seen points yi, and it's 55 and 50. Yeah, 55 and 46.
48.
48. Wow. So it means that things yaa ngi buckle up to be on the same lane.
Yeah, definitely. Pour mu gën a look like a semi-final.
Thank you. No, definitely, gars yi ñu ngi soxla woon time bi, they are inside it.
Nekk ni moom, I mean, ñoom ñoo gën a on sax ñi ñoo wax Blue Ninjas.
Block yi, block yaa ngi bëgg a bëri right now.
Leen a send off daal.
Te foo block moom, comme ni nga ko waxee rek, sa spirit bi dang dee toog rek mu fay.
Yeah, definitely.
Soo ma ñëwaat si waxtaan bi fuñ emoon, gis nañ ne basketball si country bi time bi naka lam nekk di demee. So ma laajte la yow si sa gis-gis, naka nga gisee basketball right now?
Xanaa di sant Yàlla rek, di kontaan tam, waaye tam si xale yi, pour xale yi ñëw, cause man foog naa romb naa fu ma génnee waat léegi di dem defi competition, cause maa ngi start basketball 1993. Yeah, play naa, play compete naa dëkk bi ba 2018, cause Yacine mi sax ñoo àndoon dem Benin, dem si benn 3 on 3 tournament. Yeah, and it was good. So léegi fu mu nekk nii kay, lu ma dese mooy comme xeexal xale yi rek pour basketball change fii, cause dëgga dëgga du ma la mun a wax ne mus naa neex, waaye tamit métti woon na daal trop. Yeah, cause struggle nañ lu bëri daal si basketball, te taxul tamit mu dem fen. Waaye alhamdulilah, léegi am na lu ñoo gis sax, at least mu ngi indiwaat nit ñi together. As you can see, comme spectators yi waroon naa ëppa nii, waaye mu ngi wàññeeku trop sax, cause amoon na time xëy na ay, let's say, 98, 99, suñ demaan play Banjul stadium bi, oh, sorry, basketball court bi, doo dee mën a gis sax wall si, cause nit ñi dañ dee fees, daf dee bari. Waaye léegi da ngaa gis ne less people ñoo dee ñëw seetaan si, xam nga. So which means ne affaire yi wàccaat na daal. Waaye tamit still lii beneen thing la mu ngi ko bu ko égal, cause nit ñi tamit duñ daan egga fii lately bu mu deeyee woon ba pare. Léegi daal alhamdulilah mu ngi dekkiwaat.
So dafa mel ni things yaa ngi dekkiwaat.
Exactly, yeah.
So yow lan nga foog ne moo tax ba lii di basketball bi mu wàccoon, feeñut si biti, nit yi nekkuñ di ko gis bu baax? Lan nga foogoon was the cause? Nit yi, players yu fi nekkoon dañ nekkutoon di play to the public satisfaction, wala dañ amutoon enough lu leen a sell out to the public?
I think ne dama go with the second one. Amuñ enough pour sell out to the public, cause help moo ñàkkoon, cause ñun amoon na benn year 2007, amoon na benn American coach bu fi ñëwoon, jël ñu, def ñu, jël lifin basketball, sorry, maa ngi concentrate taale, sorry, I'm so sorry.
Yeah, I can understand.
Mu jël a squad, country squad. I was one of them, cause bi ñoo start training bi ñu ngi am 160 people, waaye then moom mu jël, jël, jël ba mu des 12. So after ñu dem camp, but then after dafa amoon papers yu mu soxloon from si government bi pour mu help ñu ñu tukki, cause daf ñu bëggoon a yóbbu Portugal pour ñu am fa test matches, plus scouts yi tamit ñëw pour jënd ñu, understand? Yeah, so waaye mënutoon a am help daal, cause mënut a am kenn si government bi ku ko mën a defal paperwork bi pour loolu dem through. So
So it looks like the government nekkul di jox proper concentration boo xamante ne war na koo jox basketball.
Exactly, yeah, cause te boobu du first time bi, boobu mooy like third time bi. Amoon nañ beneen trip bu ñu demee woon Dakar tamit pour qualify pour dem South Africa pour, naka la, African Cup bi. Yeah, waaye boobu tamit dañ dem ba foofu, ñooñu ne ñu dañ leen ameel xaalis. So mënuma, Gambia Basketball Federation bi dañ ameel Sénégal Federation bi xaalis. So loolu moo taxoon boobu tamit ñu dog ko, te time boobu tam ñu ngi woon suñ peak, te amoon nañ hope ne we were gonna make it. I don't know, so.
So yow lan nga foog ne will revive basketball comme nit yi niñ ko soxlee? Ni gis nañ ne si dëkk bi soo xoolee léegi football is on top. Everybody is talking about football. Match su waree am, you will see everybody posting it on their status. Ku nekk mu ngi ko def si status am. But the same is not applying to basketball. So lan nga foog ne will be the thing to bring it back to proper life? Wow, this is life, but to proper life.
Waaw, xam nga loo gis si dëkk rek dafa am njiit, te dëkk bi ñu ngi am government, understand? So dama foog ne government bi ñoo war a dugal seen loxo si basketball fu mu nekk nii, like time's up pour loolu happen. Yeah, cause su ko gaa yi defee rek, incha Allah dina dem. Xam nga, ñu ut ay sponsors, cause foog naa government bi moo, pour ñu am sponsors moo gën a yomba. Benn xëj na Omar Savage rek toog rek ne organise naa benn tournament, ñu play ko. Then after loolu ñu ne waa Pa Modou Sarr tournament bi ñu play ko. Xam nga, xëj na Su fekkee government bi dugal nañ si seen loxo, dinañ gis more people, understand? Xëy na dignitaries yi dinañ ñëw ak seen families, xam nga, cause lii dafa poor trop, dafa poor trop, cause basketball time boobu woon daf daan ëppa nii, xam nga. Yeah, te dama foogoon ne xëy na nu mu demee woon noonu daf ko war na romba instead of mu disintegrate. Dafa wàcca trop fu mu nekk nii. So dama foog ne daal government bi war nañ see dugal seen loxo like 100% pour things yi dem, cause soo seetee suñ neighboring countries yi yëpp noonu la, Nigeria o Sénégal sax mu gën a jege Sénégal, government bi dañ dugal seen loxo si basketball ba léegi comme suñ ko si génnee sax dina dem, cause branches yi seen left, right, comme gannaaw, kanam yëpp jàppalekat yi ñoom dañ ko continuer.
So maanaam Gambia moo nekk si puus bu taaka ba tey.
Oh, exactly. Thank you very much. Hard to say though, waaye loolu.
Yeah, hard to say, but it's the hard fact. So yow, naka nga gisee Gambian youths in basketball?
Well, dëgga dëgga, pour wax la dëgga rek, gars yi ñu ngi try, ñu ngi def a lot sax. Yeah, a lot moo cause gis nga xale yi suñ fi jógee tukki dem Sénégal sax, suñ play serious, dañ la doon laaj yow foo jógee. Comme soo leen ne just Gambia rek laa doon play, duñ la dee gëm.
Duñ la dee gëm.
Yeah, cause man suma boppa sax dal na ma. Yeah, fekk maa ngi over 30 already. Yeah, ma dem di fa play, ñu ne ma foo jógee, ma ne leen Gambia, ñu ne ma waaye fan nga musa tukki, ma ne leen non, Gambia rek laa am, ñu ne ma non, yow am na foo jógee. Comme xëj na ñu ngi foog ne international, xëj na play naa America also, waaye ma explain leen ne non, Gambia rek laa am. Skills yu garaaw, skills yu garaaw fi nekk, waaye pour ñu showcase ko, waaw, moo dee nekk problème. Exactly, sell out, xam nga.
Man mii dal na ma. Ma dem Maris.
Maris, yeah.
Waaw, man maa ñoom, waaw, Maris Ndiaye, ma dem man maa ñoom Adama ak suma teammate si ak Gaf Awa.
In which country?
Sénégal. Ñu dem foofu noonu, waaye dañ fa demoon pour visite nii rek benn weekend. Ñu dem, ma dem si court bi ak suma daala, fekk ñu ne dañoo play, ñu ne déedéet, gars yi duñ nangu ñu play. Ma dem ak suma daala, fekk beneen jànqa from Guinée Bissau mu ngi fa tam, dafa ñëw pour trip play. So gars yi ñu acknowledge kooku noonu, man ñu maa teg foofu rek, ñu foog waa xamuñ, ñu foog ne munuma. So bool mu ñëw, gars yi am na kenn si gars yi seen boobu mu sànni ma bool, mu ne comme ñu play yantu nii nii. Ma ko defaral bagage, ma ko defaral bagage, mu ne pour ñu play. The next thing lu ma dégg moo nekk, fekk mu ngi doon guddi. So ñu ne ma ëllëg boo ñëwee suma team ngay joué, suma équipe nga nekk. Ñu ne comme pour ëllëg ma ñëw fan laa ne, fekk like then they are now interested to know, they are now interested to invite me pour ma play. Yeah.
Seeing is believing. Ñoom suñ la gisul nga def dara rek, gëmuñ la. Yeah, balaa ñu laa jël rek foog nga proof ne yow mun nga ko. Yeah, like naa idea boobu nag.
That means Gambia basketball needs a proper sellout to be on the board. So kon nag ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk dañu seetaan foofu noonu ak message boo xamante ne di nga ko sell out, di nga ko send out, sorry, pour ñoo xamante ne ñoo ñu nekk di seetaan.
Waaw, maa ngi wax jërëjëf GTTV. Yeah, lu mu mean?
Gambian Talents Promotion, the people's power.
Oh, ok. Yeah, maa ngi leen di jaajëfal. Yeah, di leen wax jërëjëf, def ngeen great job, cause am naka laa tudda sax, sister mu ngi maa explain ne Fatou Samba mu ngi maa explain ne yéen a ngi def loo leen du defal kenn, xam nga, yéen a ngi indi more than just one camera, cause otherwise benn rek ngeen doon indi, waaye because of late Pa Modou Sarr dina mu ngi nekk, naka lañ ko defee si anglais sax, dimbale ma.
Fatou Samba. A legend.
Legend ba pare, tournament bi si boppam mu ngi nekk li ñoo farale ko si English.
Remembrance.
Waaw, exactly. Waaw, exactly. So memorial tournament. Yeah, dama gëj school nag, depuis 99 laa jeexal.
Loolu laa gis.
Yeah, mu ngi nekk memorial tournament, so ñu def more than comme liñ daan def pour yeneen activities yi. So ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax jërëjëf, ba pare di leen ñaan tam bu mu em si bii rek, understand nga, cause su fekkee ne sell out rek la, balaa government bi di def sax, yéen a ko war a mun a njëkk a def, understand, yéen a ko war a mun a commencer, cause yéen a amee audio visual bi. Yeah, cause yéen ay jaay, yeah, yéen la nit ñi di seetaan, xam nga. So soo leen continuer tamit di ñu dimbalee nii, dinañ ko apprécier trop. Yeah, ba pare then government bi tam teg si loxo. Yeah, suñ amee ñaar yooyu noonu rek, I believe ne things dina dem. Su ko defee am proprietors yi ak yooyu noonu dinañ ñëw def ay sponsors, ba pare things dem forward. Yeah.
Ah, that was a very lovely three points and a good defense at the same time.
They couldn't stop him because xale bi dafa nekk xale boo xam ne fi mu nekk mu ngi nekk si kay na diggi jamonoom when it comes to the three points shoot outs. Yeah.
Kon nag ñoo ko gis jamono yi ñu toll nii, match bi mu ngi tàng jër jër jër. Fu mu toll nii xëccoo ball bi, fu mu nekk ku nekk yaa ngi run for your own because you know that time is already up. So the minutes and the seconds that is left, ñu ngi ko reyante pour ñu mun a am, because point difference bu gaay am is not that much big, like as big, big,
It's big, barely 10 points now.
Thank you.
Yeah.
So maanaam daal time tells, time tells.
Yeah, and as much as the ball is moving, di nga am more possessions of the ball and more baskets to make.
And we have 51 and 59.
Wow.
So that means ne, as we said earlier, Basketball.
come back. Ñu ngee ñëw, ñu ngee ñëw. Te after this quarter, they have another 12 minutes to play.
Yeah.
So anything can happen. The ball can go to any team right
now. You know, you can bet and predict football, but you cannot predict basketball.
Yeah, definitely.
You can't predict basketball.
Soo score before nga score yaa. Waaye basketball, each team, waa, danga dee am chance pour su fekkee ne ku affaire ku njëkk a am ball dafa score, yow rek nga amaat chance pour dem nga score. Soo ko moyee, kooku tam amaat na chance. So it goes on and on until the final blow daal. Yeah.
So dafa mel ni time bi ni daal fans yi ñu ngi may seen players yi more fire, and we see foul am na si suuf.
Yaa ngi gis ne sax soo seetaanee, sooy xool game bi, di nga gis ne mu ngi gën a tense.
Mu ngi gën a tense.
Because ñii fi mu nekk ñi doon lead, fi mu nekk ni ñu ngi am comme seen confidence mu ngi wàññeeku daal. Ñële ñu ngi bës seen boppa, ñii ñu ngi wàññeeku. Understand nga? So dafa tax game bi mu gën a tough. Although score si tamit du yokku lool.
Waaw.
Da ngaa gis ne dafa wàññeeku.
Because defense yaa ngi
ñu ngi ñëw, waaw. Gars yi ñu ngi ñëw pour cover up the points yoo xam ne moom lañ leen rawee woon.
Gis nañ daal basketball daal moo mel noonu, you can never predict it.
Yeah.
Kon nag mbokk yi, ñu dellu di leen fàttali waat rek ne yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV live and direct si Facebook bi ak si YouTube bi. Comme niñ leen koy defaree saa su ne rek, dugal leen fu nekk, indil leen li nga xam ne moom ngeen soxla, li nga xam ne moo leen di bégal ak li nga xam ne tamit manqué na si biir media bi o manqué na si biir society bi, ñu bëri ak ala juñ ko. Ñun nag mi nga xam ne ñooy the People's Power, foog ñu génn ci biti pour indil leen ko. Moo tax tey nag ñu agsi leen ba fi nga xam ne mooy YMCA. Tayaluñ, sonnuñ, dammuñ. Gis nañ man mi nga xam ne sama fi toog, dama demoon pour training, mënuma dara, dem train si ko génn rek ñu continuer noonu, because we have no time to waste. We need to make sure that things are on the right place. Moo tax ñu ñëwal leen YMCA tey pour cover Pa Modou Sarr Memorial Basketball Tournament semi-finals 2021. Ñu am fi tey nag, dellu di leen fàttali ne ñi nga xam ne ñooy Blue Ninjas ak ñooñu nga xam ne ñooy Serekunda East nekk di play tey, te mu nekk tamit match bu tense ba tey. Dafa mel ni big man a ngi def liggéeyam.
Mu ngi def liggéeyam.
Dafa mel ni That big man, and that is Ablai Jatta, the number 7.
Aliou Touré. Yeah.
Am doole, am booy play basketball nit nga doole.
Daf ko soxla.
Soxla nga doole bu baax. That was a nice score.
Because gis nga ñi ñoo waroon a am ball possession.
Yeah.
If any jump ball dafa am daal. So ñoom fight leen for that, although seen ball bi it was against them. Waaye buñ fightee ba am the possession of the ball, meaning gars yi liñ def foofu am na importance torop.
Yeah, very important. So rek ñu leen di dellu rek di leen delloowaat ci biir picc bi. Yéen mi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, bu leen sonn, bu leen tàyyi, subscribe ndax ngeen mun a dooleel ndaw yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu ci Gambian Talents TV. Maymuna Jaaju, Kasumay.
Kasumay kep.
Aw sona wala nu mu fa demee noonu?
Duñ ko dee waxee noonu de, duñ ko dee waxee noonu. Yow moom dinaa la utal jëkkëri Joola.
Déedéet, bàyyi ma noppi kon. Président, ma bàyyi la rek nga xuusal suma mbokki Joola yi si biir. Ni tey nag dama bëgg a ñëpp ñu bokk si biir, ñu sotti cere rek, dolli ñeex, ñëpp rekk ba suur.
Ok, bu kanam ne manji rek mene wol joy tate am YMCA am MDI Road tate wol joba ka yuseno am tournament yeti am basketball yame ñoo ko tola am Pa Modou, naka? Pa Modou Sarr. Pa Modou Sarr am basketball tournament jene je semi-finals. Wari no mon kujo be final ya jut mo kana jat am jiba tutorati am Blue Ninjas di am Serekunda East am team. Ko ko ni ka play jat tate am YMCA mokan jujuk am tenenya am jeme tenenya yombene tofe am yombene e dute ko baka play tutorati am Blue Ninjas di am YMCA ta tenenya am si point san ku bajum si jupo jupo ko ku wujor wujor wasikun mokane am tenenya am jeme tenenya tournament tenenya yombene dute am juye tatre konya kambe am Blue Ninjas ku dugal dugal wa Waa Blue Ninjas am dugal nañ wat.
How is it though?
Waay, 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 mu ngi saf. Li ngeen wax man gëm naa ko. Musuma xam ne basketball, ku nekk mën na mu nekk winner. From 100 to whatsoever, right?
Definitely. Game bi daal, the more time you have, the more time you have, the more possession you get, the more chances of winning. So moo tax you just need to defend more and nga make sure ne tamit sa offense bi nga def ko properly, because if you're hoping to do a good offense te nga am turnover and then the next team gets another that he just missed, su fekkee ne dafa am loolu mu score ko, that's a minus from your points, meaning ñoom am nañ an addition of two, meaning you have to double up to keep up with standards when it comes to the scores.
Waaye dafa mel ni nag Yacine, ba tey game bi tànga tànga bi yëpp, métti métti bi yëpp, Blue Ninjas ñu ngi try pour maintain seen score bi, because even though is ñu ngi try pour level up, ñoom ñu ngi maintain seen score bi ba tey. Right now they are 63 and 50 something on the board. We must give something really clear, and we have the 51 because the viewers depend on us. We have 51 there, so dafa mel ni daal the gap is not that much, but the struggle is real. We have real defense over there.
It is, they have to defend the ball because last tournament bi fi amoon, ñoom ñoo demoon to finals. Ñoom Blue Ninjas bi ñoo demoon to finals and they blew everybody's mind because from where they started on si tournament boobu noonu, da ngaa gis ne seen first game dañ ko lose. Dañ lose on seen first game, te suñ lose atoon seen beneen game bi rek, they out of the tournament completely. But that didn't happen. Instead,
we have a push and pull between the two teams on the board.
They're really hard. They're really going hard. When that happened, guy dañ try on.
Get up, let's go closer and then we start to do the commentary. Aji Bintu, lan moo xew right now?
We have a very, very, very serious foul right now. Ñaari big man yi, ñaari big man yi step on each other. So
Waaw, waaw, waaw. Yéen a ko gis, ma ne ko yéen a ko gis right now, match baa ngi takar naa si.
The Blue Ninjas
Aha kay. Waaye man nan laa dee yërëm moo nekk supporters yi, ñoom seen ruux yi, seen ruux yi.
Doo ko dee mun a muñ.
Doo ko dee mun a la?
Doo ko dee mun a muñ. Goal ba.
Coach, loo wax, loo wax, lu xew, lu xew?
Ko tey.
Non, fu mu nekk nii ñu ngi in a crucial moment. Waaw, because third quarter bi mu ngi jeex si. Few seconds moo dem, you know. Ball out of bounds, ball for Serekunda West. You know. It's a very tight game. Blue Ninjas are playing man to man now. Serekunda is on the attack. Keba Fall guarding Adama. Adama with the ball, controlling the ball, guarding his ball very well. That's a pick. Pass to Buba. Buba dribbling, pass to Adama again. Adama looking for his big man. That was a turnover. Turnover again from Serekunda Blue Ninjas. Dawda Silva on the attack, take a layup shot, pass it to, that's a basket. 2 point for Serekunda. Foul, foul call, foul call, foul on the big man. Serekunda is on foul trouble. They have eight fouls. Eight fouls. They are on foul trouble. Now each foul is a two shot. Now Blue Ninjas are going to have two free shots. Yes. 2 seconds to play. 2 seconds. 2 seconds. And in these 2 seconds, anything can happen. After the two shots, Blue Ninjas are going to inbound. First shot miss. First shot of the foul missed. He's given a second chance to take the second shot. Shot taken, missed again. Violation, they enter the court, the zone before the shot. Violation called by central referee Sang. Serekunda is going to inbound, 2 seconds. One, two, no shot. End of third quarter.
The third quarter, that 63-53, 10 points difference. Now it remains the last 12 minutes of the game. Last 12 minutes of the game. Serekunda Blue Ninjas leading 63-54.
Waaw.
Yasin, Yasin. Yasin. Yasin, we're going to the fourth quarter. What do you think of the fourth quarter?
Well, I think there's gonna be a comeback because looking at the scores, it's still 10, although it's still 10 points difference.
Yeah.
But we can see that the West and naka, Serekunda East people are trying so hard to come back to be in the game. Because soo xoolee naka la gaay doon play before ak si third quarter bi, there's a difference.
Dafa mel ni dañ change Strategies.
active, exactly. Ñu ngi more active, ñu ngi defend well, and then they're trying to make each offense bu gaay def, attack bu gaay def.
So we see it is something very hard. Comme Fat Samba nu mu ko waxee rek, mu ngi wax ne moom supporters yi lam yërëm si yuuxu yu gaay yi di yuuxu. Xëy na ni tey duñ ko dee tey.
Duñ ko dee
That is the love for the game. Da ngaa toog rek ngay yuuxu. The heart is in it. That's why, that's the way you feel the thing.
Yeah. Interview some coaches.
So ba tey rek dañoo gën a xuus si biir rek, ñu dem ñu xool ci biir. Since xam nañ ne am na ay coach yu nekk ci biir tamit yoo xamante ne foog ñu interview gaay, gaay gën a mun a waxtaan ak ñun, ñu gën a mun a nag ba si biir game bi, because doon na loo xamante ne am na lu am solo trop. Waaye balaa coach yi si di ñëw rek, foog ñu gën a waxtaan rek. Yaasin, Fatou, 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 noo gisee game bi? Yow sa bopp dafa mel ni jamono ji daal mënuloo toog daal.
Yaa, game bi fu mu nekk interesting na. Waa ji, ñu bàyyi la rek nga ñëw toogee nii, su ko defee nga mun a waxtaan ak ki nga xam ne mooy Aji Bintu. Mun ngaa toog, mun ngaa toog, ñu ngi live. Ma ne ko ñu ngi live. Aji Bintu, waxtaanal ak kii nii, du ñàkk moom it am na lu mu gis si match bi loo xam ne keneen ak keneen gisu ko si match bi. Aji Bintu.
Coach, noo def?
Maa ngi fi, sant Yàlla bu wóor, alhamdulilah.
Ñu bàyyi la nga baaxee ñu sa tur.
Waaw, man maay coach kii Abdoulaye Ngom, maay coach kii Serekunda West Basketball Club.
Coach, tey noo gisee match bi?
Match bi neex na lool, wax dëgg na Yàlla, neex na trop. Waaw, xale yi moom vraiment gis naa ne ñaari side kii yëpp, ñaari side yëpp, muy Blue Ninja comme muy kii Moussa waa East, ñoom ñëpp daal ñu góor nañ ne ñoom ñëpp bëgg nañu kii, bëgg nañ dem final daal, waaw.
So tey daal yaa ngi enjoy game bi bu baax.
Waaw, bu baax a baax, maa ngi toog moom si biti moom di ko enjoy bu baax a baax. Xam nga rek, ñun moom basket dafa nekk si suñu deret daal, te dafa nekk xaw a nekk sa deret moom, day mel ni daal moom day jeex daal. Waaye da nga gis ne ñoom ñaar ñëpp, both side mën nañu win game bi. Bu kenn gis ne fi mu toll nii, nu mu sax, game bi mun na kii, mun na fe demee boor ne kii dina win mbaa kii dina win. Déedéet, basketball la daal, basketball bu last second, bu last second mun na am kenn moom mooy kii, moo mën a decide. So ñu mën a expect loolu tam ak anytime. Waa Blue Ninja tam li war a gën a def mooy, xam nga basketball la, ñoom li mun mooy drive. Ñoom drive si kaw gars yi, jox na ay foul yu bëri, ñu dal di gën. Bu ne kii nu mu sax, waa kii, waa East, li ñu war a def seen option bi gën a ji li jiitu mooy ñu kii, ñu posté, ñoom ñoo sut gars yi, ñu leen ëpp gabarit. So ñu kii big man, nañ posté, nañ kii posté, day laajte bool yi, gars dañ leen jox bool yi, supply mbir mi wala supply game dafa jeex ci tam si side boobu noonu, waaw.
So léegi yow noo gisee Pa Modou Sarr mi nga xam ne ndem si Yàlla si, Yàlla na ko Yàlla yërëm, noo ko gisee?
Waaw, sant Yàlla bu wér, waaye alhamdulilah, ñu ngi koy ñaanal daal, fi mu tëdd, Yàlla ak Yàlla xare àjjana, àjjana bi gën a set si àjjana yi, te Yàlla te jiite yéexe ñu, Yàlla suuf set si kawam, Yàlla na ko daal fi mu jógee, fi mu kii, fi mu dem ni daal, mu gën a ko bu baax fi mu jógee. Waaw, yal na suuf sedd si kawam bu baax a baax daal. Waaw, Pa Modou Sarr, Yàlla def na man xaw ma ko woon, waaye ay wax ju rafet dëgg dëgg laa dégg si moom. Te itam boo gisee lii tam ñu koy def, di ko defaat, di ko def, di ko defaat, di ko def, di ko defaat, nga xam ne vraiment nag ku nga xamante ni ku kii la, ku amoon yar la, ku baaxoon la. Te itam nag ko xamante ni ku laabir la woon, parce que tam nit ki tam mënoo mel ne ni si nit ñi ngay gis gars yi di la am pour di la célébrer, di la célébrer. Boo amee, boo gisee gars yi sol sa affaire, daa fekk nga am li nga def, parce que nit ki fii moom loo leb rek loolu la lay fay. Bu lebloon lu bon, kon tey lii du ko am. Waaye Yàlla def na, xam naa ne que mu leb lu baax, moo tax ba lii mu nga gis mu mujj mu demee nii. Tournament bi moom wax dëgg ne Yàlla neex na daal, neex na, ñu gars yi organisé ñoo neex na daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax daal, waaw.
Soo ko noo gisee basketball jamono juñ toll nii ci biir réewi Gambia?
Waaw, right now ak COVID-19 bi, xam nga bu ko muy wax ne basketball saatagum na, parce que ba léegi gars yi ñu ngi def ay kii, nu mu sax, ay kii, nu mu sax, ay nu mu sax, referee training, Ko ci train gars yi ñu ko war a commencé, ñu ko war a préparé ak yu mel noonu. Waaye itam ak COVID-19 bi, xam naa moo tax ba am mu xawoon a kii, mu xawoon a stop, mu xaw a kii, xaw a dooman. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal, fi mu toll nii tam waa kii fédération bu bees bi tamit jot na nag fi mu toll nii ñu daal def dara daal, ñu wane dara, parce que tam buñ ko nee def di kii, di xaar, di xaar, di xaar rek, xam nga day découragé xale yu bëri. Te xale yi tam bu leen demee ba découragé leen, xam nga ba affaire dootu am njëriñ daal. So it's better ñoom daal ñu jóg daal def ñu war a def. Waaw, parce que ligue bi tam jot na, réel bi jot na pour que ñu commencé ko daal, ñu commencé dem si ligue bi, comme ça xale yi tam gën a gis seen bopp si game bi. Neex na lool ngay train, ngay train di train, waaye tam booy train tam daa am li nga xamante ni dafa moo kii quoi, moo war a tax ngay train. Waaye ngay train te li ngay train gisuloo si dara. Te am na xale yi ñu bëri si ñoom instant yi ñu commencé liggéey. Léegi doo mun bàyyi nga train nit ñi ba pare ngay kii, doo mun kii bàyyi di train, bàyyi sa liggéey ba pare léegi li ngay train amul njëriñ. Loolu du mën a nekk. Donc bàyyi force foog li nga xamante ni da ko trainal mooy mu dal taxaw, maanaam mooy ligue bi. Donc ligue bi na si gars yi jàppale daal, ñu xool ñu ko gaaw a taxawee daal. Waaw, man laa amoon pour wax kii pour gars yi.
So yow ban advice nga am pour ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci basketball bi jamono jiñ toll ni? Gis nañ ne bu méttee rek am ndaw yu xaat.
Waaw, loolu moom bëri na, du ndaw yi kese ak jigéen yi. Jigéen ñi surtout sax ñoom la ëpp ñi nga xamante ni ñoom dañuy door ba caag rek nga gis ñu daal discouragé, daal di bàyyi. Waaw, loolu yëpp mu dépend si fédération bi, parce que am fédération bi moo war a def li nga xamante ni xale yi dañ si gis seen bopp. Par exemple tey bu amoon team bu nekk ñaar ba ñett, mooy li ma ñaan, ñu tukki dem out dal di ko nekk xale yi bàyyi force bu ñu gisee loolu rek, ñoom dinañ gis ne ñoom dinañ am kii quoi, dinañ am hope, am yaakaar. Seen waajur tam, comme par exemple jigéen ñi, bu amee ñaar ba ñett yoo xam ne dem nañ out, ci saa si jigéen ñi da gis ne ñoom dina am seen ñoom tam bunt. Da gis ne tam jigéen ñi, seen waajur yi dina mu wax ne always bu leen dem, li amul njëriñ, da nga ñàkk fula, parce que mooy li ñu dégg ñëpp, xam nga, da nga ñàkk fula, li amul njëriñ, xam nga, yooyu yëpp pour nga avoid ko mooy foog ñoom ñëpp daal ñu am ñu si gis daal, loo xamante ne dina xam ne bii bu ko defee rek dina am lii. Waaye bu nekkee tànk loolu feeñu rek, loolu dafa gis ne dafay métti daal. Waaw, kon ñu ngi wax daal ñoom tam ñu bañ a discourage. Waaw, fédération bi bees la, na leen ñaan daal ñoom tam lu ñuy mbëbët mu daal di sotti. Te itam ñu ñaan Yàlla tam basket bi ñu wane ko out, parce que loolu mooy solution bi. Bu nekkee gën na out, mu gën bu baax out, bàyyi force gars yi na ñëw fii nii pour jël fi ay players. Waaye tant que gënul out, mu war a gën a out, te gis ne duñ kii, duñu kii, duñ gën. Te foofu mu gën out daal, waaw.
That was a very nice dunk, Yaasin. Kon donc ñu lay jaajëfal di la sant bu baax. Xam naa ne wax bi daal solo dara, waaye nag nañ la sant bu baax. Kon donc ñu delluwaat si field bi. Yaasin, dafa mel ni field bi dafa gën a jax time bu
nekk nii de. Right now dafa gën a jax. Soo gisee kooku noonu lim def noonu mooy ne dunk si kaw ki taxawoon si kanamam. Daf ko disrespect. Daf ko disrespect. But soo xoolee points yi tamit, it's just 7 points difference, which at any time or any minute can change. Yeah, so let's hope, let's just keep watching and expect to see it being much fun and much more difficult to predict.
Yeah, so this is basketball. Things turn at any time.
Yeah.
The struggle matters, the hard work matters. Kon donc mbokk yi, ñu delloo di leen fàttali rek, yéen a ngi Gambian Talents TV ba tey. Gis ngeen dunk yu neex yu fi nekk, gis ngeen free throw yu neex yu fi nekk, rawatina nag 3 points yi daw si dunk sa si kaw big man bu taxaw sa kanam sax. Te gis nañ ko ba ñu Yaasin. It's a very big disrespect. Well, listen, when the man is ready for a hustle. Kon donc ñu gën a xuus si biir rek, gën a wax ñoo xamante ne tamit dinañ waxtaan ak ñoom, ñoo xamante ne yàgg nañ ci biir field bi, nekk nañ di fi play, te doon ñoo xamante ne ma ne loolu doon na ak 3 points mu neex. Ma ne ko fast break la jël noonu de Yaasin, ñu xool nu moo mujjee. Oh.
That was
a very big turnover. Waaye dafa mel ni turnover bi saa dafa bëgg a foul si bopp.
Waa, si kaw loolu.
Si kaw loolu. So it's something loo xamante daf leen favor.
Dafa mel ni am na ko sax de.
Non, am na ko, am na ko. Moo demee basketball, you play with strategy.
Yeah, definitely. Da nga war a muus nga gaaw.
Soo muusutee nga gaaw moom,
ngay tardé rek.
Dañ laa bàyyi si gannaaw. Jamono jiñ toll nii nag, suñ delluwaatee si scoreboard bi ba tey ñu ngi am 68 from Blue Ninjas and 59 from Serekunda East. Wow, that means ñu ngi try lu gën a mun pour ñu close gap bi, while the other team over there ñu ngi try luñ mun pour ñu make sure ne waaw duñ leen fa fekk. So only God knows what is going to happen at the end. Waaye ba tey rek.
I think the Blue Ninjas are gonna win anyway.
Seeing how the game is going, dafa mel ni daal gars yi dañoo bañ daal.
Ñu ngi bañ because they're playing, they're defending.
Yeah, definitely.
Both team ñu ngi soog a tànga, so moo tax ma ne basketball, every minute matters. Si starting bi is where you start everything.
That's another turnover.
Turnover.
Losing team at the moment, and which is very unnecessary because as a point guard holding the ball, you need to calm the game. Da nga war a mun a instruct game bi nu moo war a demee, and time bi soo ko xoolee da nga war a xam ne turnover soxlu ma ko because ma maa nekk the troll behind.
It's a very dangerous time.
Yeah, so turnover boobu moom dafa wrong.
Xam naa ñeneen ñu nekk di seetaan te xamuñ luy turnover, maa si mee mun a mu ma oko ci suuf bi mooy luy turnover.
Turnover mooy ne su fekkee yaa ngi offense and then yow score yuloo, ngay try to pass mu génn, wala yow nga ñëw nga mayee ball bi, that's a turnover.
So ba tey rek ñu ngi gis ne match bi mu ngi taj same 68-59. Oh, dafa mel ni yokku na. Right now we have 70 and 59, 11 point different. Te yoon na ba Waaw, xëcc bi gëjoon na.
bi géejoon na.
Oh, that's another point from East. Ñoom tamit xam ne ñu ngi bañ de.
Ñu ngi bañ.
Ñu ngi bañ.
Mel ni ñu ngi still
Yeah, still riite. Maymuna daal, tey daal suñ mbokki joolaa yi xam nañ ne dinañ mën a dugg ci biir bu baax. Waaye ba tey rek lu ma dee wax rek, jigéen ñi defuñ gannaaw. Waaw, that was a nice basket. Comme ni ma leen ko di waxee nag, jigéen ñi kenn demul ñu des, foo dugg rek di ngeen leen fa fekk ni woman empowerment lañ wax. Moo tax ba tey rek ñu ngi ci biir fii tamit. Lum rëy rëy, nit yi luñ bëri bëri, gémmi lum neex ne ma ne jigéen ñi am nañ si loxo. Yaasin, foog ñu am si loxo. Soo gisee de dañ foog ne suñ fa duggee rek dañ leen dañuy jël yëpp.
Ñoo ko fa yëpp dafa mel ni daal dañ ñu ragalee xel.
Dañ ñu ragalee xel because xam nañ ne ñoo ne ëpp Te game bi xel la.
Waaw, definitely. Te si luñ bokk rek mu neex ñun. Moo tax nag, moo tax bëggu ñoo bàyyi dara seeda.
Dañu ragal.
Moo tax foog rek ñu step in jàppale leen.
And right here we have assistant coach boo xamante ne jigéen la ba tey, waaye nag wax bi balaa moo neex sax nga bàyyi borom gémmiñ bi mu waxal boppam. Kon donc du ma ko introduce de, dama bàyyi mu introduce al ñu boppam. Yow noo tudda?
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Yaama Mbaye.
Yaama Mbaye. Yaama Mbaye, yow tey lan nga fi?
Dama ñëw fii pour support suma boy si ba pare, like man tam assistant coach la si team bi.
So yow naka nga def gaay ba gaay bàyyi la nga nekk assistant coach? Because how did you able to get that struggle?
Ok, mbir bi daal dañ foog ne li lépp si site yi góor la o góor moo war a def everything, but we the girls also am nañ baat te mun neen dara tamit, so you just have to prove it. So maybe gars yi dañ gis loolu si ñun rek, after ñu óolu ñu, ñu jox ñu rôle boobu noonu pour ñu play ko, te ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour ñu fulfill seen rôle si yëpp.
So yow naka nga gisee basketball?
Ok, basketball like ok, basketball gisee naa ko game bu interesting, game bu civilized, game bu energetic ak game boo xam ne tamit dafa mun a influence ñu bari because play bi si boppam dafa neex soo koy seetaan. It's very beautiful watching basketball, yeah.
So danga ko dee enjoy bu baax.
Yeah, bu baax sax.
Danga ko dee feel bu baax.
Big time.
Danga ko dee yëg bu baax.
Big time.
Léegi 5 points different. Wow, dafa mel ni things are changing. Seen rite baa ngi am fayda. Oh Lord, that's a very big talk. Oh, you must definitely feel that.
I mean, if he didn't lose that ball and scored the basket, dafa nekk a great comeback for their team. Because soo xoolee loolu dafa ni indi back to the game, making them to be more agile pour ñu mun a defend properly. Pour ñii buñ mun a tee score, gaa ñoom ñu score instead. Then that will tie the game to 1 point.
And that 1 point can be turned again at any time. So we'll go back to the female coach here. You being a woman or a lady inside basketball, yow naka nga ko gisee, naka nga gisee jigéen ñi ci biir basketball?
Okay, well, it's kind of difficult depending ban façon family nga jógee, because many of us, we the girls, daf dee nekk problème pour ñu play sport at the beginning.
Yow dafa depend sa parents yi nu mel. Whether gars yi understand ne, oh, dañ bugg a sport or dañ bugg a nga play sport. Ñu su bari ñun dañ dee def dëgër boobu rek, at the end gars yi dañ ñu accept, ñu gis ne ok, kii yoon bi la bugga, bàyyi ma topp ko si. But to be honest, it's very difficult, and parents yi foog naa they have to help us, because su nekkutoo loolu rek, basketball pour jigéen ñi dafa gën a dem down, because gars yi duñ dee nangu jigéen ñi ñu bokk si sport, because ñoom ñu believe mooy góor yi rek ñoo war a play sport, and it should not be like that. Dafa war a balance di side bi ak side bi pour mun a neex, because góor fu mu nekk rek jigéen war na faa nekk.
Te góor fu mu nekk jigéen nekk fa, daf dee wéet.
Daf dee
boring. Su dee daf dee boring. Gisuloo fii tey supporters yi, yuuxu bi nu mu neex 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 neex, jigéen ñi ñu ngi ko gën a xumbal. So ñu go back to the game, it's 70 and 65.
They attack.
And they are attacking, attacking. Wow, that's a basket. Which makes it Right now.
3 point difference right now. The game bi mu ngi des 5 minutes, meaning the game can change totally to the other part, the party side. And right now, guys, ñu ngi really communicate with the defense. Gis nga guys mooy neen seen possession boobu noonu.
So dafa mel ni daal that communication was lacking at the beginning.
Definitely.
So the moment the communication collapsed, everything.
yaa ngi gis Xoola.
Woo!
That was a good defense.
That was a very, very, very good one.
Dafa am timing because pour nga am di ball bu mel noonu, comme yaa ngi si gannaawam ak kii naka lam ko sutee, dafa really difficult.
It was already cooked ball.
Definitely.
Wow. Li daf dee rey spirit
team. Di seetaan, comme man support laa dee gën a def sax suma seetaan, even when I'm playing. Suma play and then ku ma playal mu def loo xam ne dafa great, dam dee kontaan.
And that is what we need.
Yeah, dam dee kontaan because it's good to see people doing things nicely. If you don't acknowledge them, soo ko celebrate tee da nga iñaan. That's my point.
And that's the
hard wuñ ko. Like, nekkuñ di opposante sax, loolu sax taxut man ma bii ne kii dafa ko ca boy lu tax ne. No, I don't do that because dama love the game, xam nga. So su ma gisee mu ngi grow both sides, daf ma dee entertain man sax suma
Te loolu moo tax ma gën a bëgg a basketball. Like, there is nothing like the hatred, oh, we are not in the same thing. All that we are after is na ball bi duga. Let there be a very good point. Xoolal fi block su amee wala mu am ku daw, ñëpp a dee yuuxu. You all feel it.
Xel block su amee nga xool team ban lañ block, da ngaa gis ñeneen si lii bi sax ñu ngi ñoom i neen seen boppa ñu ngi moom ma si suuf. That's the feeling of the game. Dafa neex ba yow player bi sa boppa da nga get emotional with everything daal. Yeah, sa yëpp moo dee nekk si biir game bi.
And at the end of the day, win or loss doesn't matter. All that matters is what happens at the court. So ba tey rek ñu gën a proceed to biir. Waaw, we have Blue Ninjas ñu ngi am 70 and East ñu ngi am 67.
Mu ngi doog a am teg naa depuis game bi bu mu door.
Depuis game bi ba mu soog wala gars yi ngi soog a am a 3 point difference.
Meaning guys ñu ngi more alert, ñu ngi be ready, ñu ngi hungry, ñu ngi hungrier than they came before, they came out before.
Guys, they finally identify their problems and trying to solve it.
Yeah, moo mean ne defense bi mu ngi gën a collective, mu ngi gën a métti si gars yi seen kaw daal. Yombal lañ ko kon naka lañ starté at the beginning.
Loolu lañ gis. Kon donc may mun a ma bàyyi la rek nga gën maa waxal suma gars yi lan moo nekk di daw tey mi ne xam naa nama nañ la.
Namoon nañ ma, namoon nañ ma. Dama doon bàyyi Aji Bintu ak ku nga xam ne moo nekk am Yaasin, suñu jigéen ju mun góor googu nga xam ne moo ñu teewal fii, di ñu jàppale fii tam si li nga xam ne moo nekk si wàllum basket bi, parce que su desee si man kenn moom kay mooy loolu, waaye with the help of Aji Bintu ak ki nga xam ne moo nekk Yaasin, jàppale nañ ñu ëllëg. Te fu mu nekk nii game bi fu mu nekk nii mu ngi gën a tight, competition baa ngi gën a tight si diggante ñi nga xam ne ñoo nekk Blue Ninjas ak ñooñu nga xam ne ñoo nekk Serekunda East. So fu mu nekk rek gis ngeen dugal nañ benn point. Gars yi dugal nañ, am na
point yi dafa gën a close. 71 from Blue Ninjas, 79, sorry, from Serekunda East, and then we have Blue Ninjas having 71.
Okay.
Waaw, game bi moom fu mu nekk nii moom ñu ngi si last minute si. It's just 4 minutes away from the end of the game. It's now 3 minutes 57 seconds, and we just have like a 2-point game, you know. And what I want to say rek mooy this is the beauty of basketball, you know. Xoolal game bi fu mu Where it's fu mu dooree ak léegi fu mu mujjee. At the end of the first quarter, we are talking about 18 points or more, you know, but now it has changed to 2 points, and anything can happen. Anything can happen, you know. It's congratulations to East for making this beautiful comeback. You know, this is basketball. We've seen it time and time again, you know, teams that are way down and then they end up winning the game, you know. And as things are going right now, anything can happen though. Yeah.
That was a struggle being lost.
Yeah, absolutely, yeah. So it's like we have a foul there. One of the Ninjas point guard, I guess, is fouled. Probably there will be a free shot. I'm not sure what the referee has decided so far. Yeah.
Tight.
Oh yeah. So it's a ball for Serekunda East, number 7.
Dafa mel ni time bi nii man to man la moo daw ci biir court because things are very tight right
Yeah, now. Yeah, now it's all about defense. You know, the most defensive team.
73-69 is a small gap.
So, you know, Blue Ninjas will try to protect their lead.
Yeah,
and Serekunda East are doing all they can. Oh, wow.
And that's a tie.
That's a point. No, it's 2 points.
2 points.
2 points, yeah, in 3 minutes.
Turnover.
So, you know.
it's about
You see? Another turnover has happened, and it's a basket for sure. This is
Oh, wow. And it's a basket, yeah. So it's a tie game for the first time. For the first time, it's a tie game, yeah.
This is semi-final. Live at YMCA. It's nothing like how it started before. Like, it started really poor, really poor, poor, poor.
And they were cold.
Yes.
Ñoom ñëpp ñu ngi seedoon. So that doo xam ndax this is that dañ lack communication or what was happening. Ñoom ñëpp dañ seedoon.
Defense baa bonoon, like, mënuñu woon a figure out how to stop them because ma wax la dara, player team bii nii dafa métti because ñoom ñëpp ay ndaw leen ñi nga xam ne dañ gaaw.
Yeah.
Ñoom always seen game fast break la, te soo nelawee wala nga slow doo leen mun a stop, dañoo nekk di dem.
That's right.
That's a time.
Right now we have in 73-73. So they will both try to buckle up and we see what's gonna happen.
We got game Yes.
This is what I was talking about. You see, the coach called time out because she really needed it. She needs it because they're lacking their concentration. That was the key thing they handled the game throughout, from the beginning. Gars yi ñu ngi amoon discommunication bu doon dem seen biir. Waaye yaa ngi gis a couple of blocks tam am na fële bi nga xam ne daf leen wàccee. Dafa wàccee seen safara. Block, soo leen bàyyee xel, block nañ leen Waaw, am nañ
Blocks yi dafa xala bari. Te dafa mel ni sax seen coach bi dafa bëgg a make changes right now.
And you know, like Basketball is a game of momentum. You know, team bu gën a am momentum rek. You know, and Serekunda East, they are so lucky that they're having the momentum 2 minutes before the end of the game.
Definitely.
So as things are going, you know, we got a game. We don't know exactly what's gonna happen in the next 2 minutes, but you know, Blue Ninjas needs to focus as much as they can.
They need.
If not, you know, they will They're gonna lose this game.
They're gonna lose. Because normally when this kind of things happen with the scores, the team that was rolling behind will end up being victorious.
Because ñu le ñu ngi teg match bi seen boppa bi.
Seen boppa bi, right, ak
ku nekk you're trying to control to see that bàyyi ñu gannaaw.
Time bi fi mu nekk nii dafa néew ba nga xam ne right now ku def mistake rek dafa mel ni yaa ngi rey sa team bi.
And fans also contribute. Déggal ma buubu ñu
Waaw, just si la ñoo gën a active because gars yi amat ne luñ bugga. It's a tie.
73, 73, yeah.
Exciting.
And Blue Ninjas, they just missed a shot.
Yeah.
You know, they're having a free throw.
Okay.
So they just missed the first one. So now they're about to take the second one, number 15.
And right now the players can get stressed at any time. They are already stressed and it disturbs the game.
You cannot be leading the game throughout. Yaa ngi lead with 10 points, 5 points. Ñu ñëw ba tëj ko si kaw loolu noonu. Like, loolu rek dafa tëj boppam.
Waaye ñu ne ku bugg a dee weexu, so ñu xool right now kan si ñoom ñaar mooy try mu weexu, kan moo gën a suffocate right now, because they both need it.
Definitely.
Ñoom ñaar yëpp they are very good. Yeah.
So now, Blue Ninjas have regained the lead by 1 point.
By 1 point.
But you know, and they just missed a 3 point.
Shot, yeah.
Yeah.
Yes, to see if they will maintain it or not.
Ñu xool tam ndax ñii dinañ score seen possession bii nii.
It's a good defense over there. It's a good defense.
Because su gars yi muusee fi mu nekk nii, mun nañoo am a 3 point shot.
Yeah.
Oh, that's a layup.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis. Oh boy.
Oh boy. It has been closed again.
For the first time.
Bu fa nekk.
For the first time, Serekunda East are leading.
Yeah, 75.
for the first time, yeah. And And what a time, what a time, yeah.
like, what?
What a time.
Dafa mel ni lu ma la wax rek, ku bugg a dee weexu. So time bi ni gars yi ngee gën a push pour si, even though ñun ñoo nekkoon si gannaaw, but we have a time to be in front.
This is really exciting. This is what we call semi-finals and finals
as well. And people need to know and understand this. This is basketball. This is the love. It's not a game boo xamante ne danga koo am and then at the end of the day you start a fight or you start a push and pull. But you go for what is there. Let the ball just enter, pam, and we all happy.
Boobu moo la amal njëriñ, na dugga rek.
Dafa mel ni
score. Moo tax ñu ne amul rafetal, amul, suma coach daf ko dee wax ba soona. Amul basket bu rafet, amul, na basket bi dugga rek.
Defal lu ma la wax mu gudda.
Definitely.
I can see that the coaches also dañ dee am a real struggle
and tension lañ dee am the whole time.
So Blue Ninjas, they have the opportunity to tie the game or to lead at least a point or so.
Yeah.
So they're having a free shot now.
Ñu ngi amee a free throw.
Oh, yeah. And they've just scored.
If they're going to make it.
Yeah. So now the game is tied 75-75 with 2 minutes to play.
Coach, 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 loo gis right now?
Now the game have changed. Serekunda East have changed the way of their playing. They were using their short guys. And now they are leading.
Another basket.
50, 75.
1 minute left.
75 now. It's a tie game now.
This is really
75-75 tie game.
75-75.
Right now, right now,
you know, the game is very tight. 1 minute 38 seconds of the game.
lii naka la Because nuñ dooree ak nu gaay ene moo laa woon ne basketball daal, since ball bi mu ngee daw, time mu ngi am, anything can happen.
Every minute, every second count.
Can we start commenting on the game? It's too tight and analyzing.
Yeah.
So gis ngeen game bi right now, it's very tight.
It is really suffocating pour ñu nekk di lose right now because ñoom ñoo doon lead the whole time
and they were jubilating at the same time.
Definitely.
But right now, soo leen xoolee, ñoom ñëpp they are cold. So this affect the player. So it is very good for the player to keep active.
Definitely. Ba pare communication throughout dafa important because first quarter bi buñ xoolee it was 30-12. 30-12, that's like 17 points difference.
Yeah.
Yeah. 17, eh?
17, 16 point
difference. Yeah. So loolu noonu pour nga jógee si loolu noonu the whole time yaa ngi lead, but the final minutes of the game nga start di lag behind. That is really so frustrating on the coach side and also the player sitting on the bench because ñoom ñëpp fi mu nekk dañoo foog ne ñoom suñ duggee mun nañoo fix whatever blunders is happening in the game.
Waaw.
So pour ñoom fi mu nekk nii lu ñoo xalaat rek moo nekk wuy yaay lose nañ game bi.
Wuy yaay lose nañ.
Because imaginal nga jógee from that difference ba ñu ñëw tëj ko ba yow after yaa am pour follow guys seen gannaaw pour bugg a nekkaat on top. Du easy ak yow because ñii dañ took a real struggle.
76-79 in favor of Serekunda West. 58.9 seconds to play. Serekunda West, Serekunda is on foul trouble. Blue Ninjas are not on foul trouble. So now the game is in a crucial moment. They are leading by 3 points. They were trailing since the beginning of the game until the last minute. They have now started leading. The change, the momentum of the game change when Serekunda start to play their big men. They were playing their short players, shooting outside, missing shots. But now they are using their big men to play inside the game. So now, and that is working for them. They are rebounding their defensive rebound, stopping the fast break. Now Blue Ninjas have problem on their shooting. The shooting out, they were shooting outside, they were scoring. But now they are missing all their shots. They have to take their time to come back and take their easy shots, you know. Now there's timeout and the end of timeout. End of timeout. The game is very tense. All the supporters are on their feet. Serekunda East to inbound. A steal and a foul. Blue Ninjas have steal the ball. Serekunda is foul. Serekunda still are still in possession of the ball. They have to inbound.
Yep. Serekunda East lose the ball. Serekunda 3-point attempt and a foul.
Lu ma dee wax,
Serekunda East foul, Keba foul. Keba have to go to the line to take a three shots. Foul called by central referee Sang. Foul called by central referee Sang. Keba Fall have to make all these three shots. All these free throw have to be made to tie the game.
Dafa mel ni daf ko jox sax.
46.5 seconds to play. 46.5 seconds to play. Serekunda East on the lead. 79-76. Yasin, what do you see? What can you tell us now?
Ah, well, man, pour man right now, dama feel ne the leading team right now, they struggle so hard to get here pour ñu cover up points yi. So watching that happen in front of everybody, dafa mean ne ñii they have a lot of things, they have a lot to tackle before game bi mu jeex, because ñii right now duñ leen ko bàyyee daal. They taking this win for
free throw.
Yeah, the momentum on the Serekunda East side. The momentum on the Serekunda East side.
Oh, well.
Keba Fall have made one shot, two more shots.
Okay.
Two more shots.
Serekunda East daal ñu ngi tànga fi mu nekk nii, comme nu ma ko doon waxee, they more energized since fu gaay jógee dafa sori ba fii. Ñu ngi am more
One second shot miss, second shot miss.
Zeal daal to finish this because nim dooree ñun ñëpp gis nañ ko. Te su demee ba turn out like this, it means that ñoom def nañ a lot of
Now he's going to take the third shot.
Pour ñu cover up everything. Yeah.
Third shot, this shot is very crucial. This very shot. Yasin, Serekunda East are on foul trouble. What do you think say Blue Ninjas should do now?
Press defense. Ba pare gars yi su ñoo offense ñu make sure ne foul nañ leen, gars yi mun a go on the line.
Yeah, Keba Fall have missed the second shot, and Serekunda East have made a turnover. Now ball goes back to Blue Ninjas.
Blue Ninjas.
All the coaches are on their feet. The Serekunda East coach is complaining. The head coach is complaining, or the assistant coach is complaining.
It's just 2 points.
No, they have to be cooled down before they get a technical foul. You know. Ball given by the central referee. Keba Fall on with the ball.
Oh boy.
Oh, Keba missed the layup.
Miss. That's a bad miss.
Yeah.
That's a bad miss.
Now a fast break. Yeah, 2 points made.
This is what I was saying.
Point made by Buba.
This is what I was saying.
Pa Musa with the ball.
This is what I was saying the whole time.
Pass to Amo.
It won't be easy for them.
Amo taking the 3 point.
Yeah, it won't be easy for them to get this W, for real.
Missed it. Ball with Serekunda East. Serekunda is attacking. Serekunda is attacking the ball.
They won't be able
Killing the time. Foul by Lamin Job. Foul. 13.5 seconds to play. Lamin Job foul. But unfortunately, Blue Ninjas are not on foul trouble. They have only two fouls. So these people have going to have to take a sideline inbound. Ball with central referee Sang. Central referee Sang waiting for the second referee to give these fouls, to indicate the foul to the table. Buba taking the point. Big man with the ball. Kaba, Lamin Job foul again. Lamin Job foul again. The game time is 10 seconds to 10.2 seconds to play. Lamin Job trying to get five fouls so that they can control the ball, get the ball. Yeah, it's a 4-point lead. Anything can happen. 10 seconds to play. Serekunda East to inbound. Referee Sang. Sang holding the ball. Sang give the ball the position to Kaba. Kaba pass it to Buba. Buba scores. I think that's the winning basket. That's the winning basket. Pamusa with the ball. Pamusa attacking. To Keba Fall. Keba Fall take a shot. Missed it. Oh, game over. Serekunda East have win the game. Serekunda East have win the game. Serekunda East supporters are celebrating now. That's the end of the game. 83-73. I told you at the beginning. I told you at the beginning. Leading in the first, second, third quarter is not the winning in basketball. You have to play up to the end of the game so that you can be the winner. Congratulations to Serekunda East. We will now try to talk to both coaches from Serekunda East and Serekunda West. Back to the
Jom lu la dee mun a may nekkul ne am yow fan nga dooree ak naka la starting bi mel. You just gotta keep your head up. Since there's time, there's hope, and when there's hope, you can walk up every difficulty or any setback you out.
So you congratulations to Ak seen coach bi ak the entire fans yi nga xam ne ñoo ñëw pour am support gaay.
Serekunda East.
So Aji Bintu, yow tam ma may la rek, yow tam nga wax
Maymuna, man suma xol a sedda. Man tey suma tëddee nelaw block ak dong yi ma fi gis. No. To be honest, let me be honest, I am happy right now. I am very, very happy. As you can see, nekk na game boo xamante ne am mero amu si. Right now, everybody is jubilating. Ku nekk you're having your nice time because of you enjoying the game. Waaye ba tey rek gisuloo coach. No, tey moom, tey coach lu mun na ko smile tey. Tey xam naa ne smile yëpp dañ la ko jaay. Tey moom ku bugg a smile dafa ñëw si yow tey pour nga jaay ko smile. Coach, jaay ma smile, coach. And how was the game? Naka nga gisee game bi tey?
Today the game first quarter was not easy with us today. The first quarter, the second quarter, we are slump, and Kotu Blue Ninjas take advantage of that and make good number of points. But as far as we are concerned, we know how we can do it. We have the players, the materials are there, so we make changes and things start to come up.
So coach, tey daal da ngeen make sure that you buckle up with the scores whatsoever happen.
Yeah, because the first quarter we start very bad defensive. So that's why that's cost us the game, more likely to cost us the game. But after, when we come out from the slump, we make basket and we make good defense at the last third quarter to the fourth quarter, which make us to win the game.
So naka nga feel tey bi ngeen amee game bi ba pare, because xam nañu is a semi-final te tamit last tournament bu happen noon tamit you were there and much is expected from you people. Ñu ngi expect lu bëri si yéen. So naka nga